Mesdames et messieurs, si vous êtes à la table, on vous souhaite une bonne digestion. Mbokki xaritu internet du ñu seetaan ci Sunugal 24, c'est reparti seen jotaay bu bees bu nga xam ne dañ koy am fii ci Sunugal 24, l'information à sa juste valeur. Plateau la boo xam ne dañuy jéem a def benn récapitulatif ci actualité bi am ci réew mi, waaye nag ci biir actualité bi dañu fexe de maximum possible ñu dalal fi kàngam boo xam ni moom aussi xam-xamam màcc na ci actualité ci réew mi. Ki ñu dalal nag kenn doot ko présenté, Cheikh Ahmed Cissé lay wuyoo. Ñi ne leen influenceur la, ñi ne sëriñ la, ñi ne tradipraticien la, ñi ne nit la koo xam ne day yëngatu ci wàllum social. Je serai pas seul, je serai en compagnie avec une grande journaliste à la place et son nom c'est Feuz. Maa ngi lay nuyu Feuz, di la ndokkale, di la baalu ak bu baax ci koor gi. Bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan ci Sunugal 24.
Maa ngi lay fay, l'animateur du peuple Diagne Naar, di la ziar, di ziar ñi ma bokkal plateau bi yëpp. Bokk na ci suñu invité bu mag bi, Cheikh Ahmed Cissé. Xam naa tey dinañu leeralal sëriñ la wala tradipraticien Influenceur la.
wala influenceur.
Xam naa tey incha Allah daañu ci am lu ñu leer. Ah, maa ngi jaajëfal di nuyu bu baax a baax Cheikh Mansour Dramé, moom mu gis ak bleu, di nuyu bu baax a baax Chérif Fanta Momo, di ziar suñu mbokku internet yi, di ci jiital internet bu njëkk bi ne bi nga xam ne moom en direct la, live and direct la toog jàkkaarloog ñun. Ah, Saliou Preuve, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Merci beaucoup. Alors moom tamit bokk na ci nit ñi koo xam ne dañu koy bàyyi xel bu baax a baax, rawatina ci antenne bi di Sunugal 24. Récemment moo mujjee yëg ci antenne bi doon leen defal li nga xam ne moom moo di Allo Sunugal et son nom c'est Mansour. Mansour, maa ngi lay nuyu, ndokkele la, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan ci Sunugal 24.
Jërëjëf Diagne Naar, ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu képp koo xamante ni jamono bi yaa ngi ànd ak ñun ci Sunugal 24 ci sunuy programme yëpp, rawatina jotaay bu am solo bi nga xamante ni fas nañ yéene indi ko tey, waaye itam fas yéene continuer ko ànd ko ak yéen ci li nga xam ne moo di diiran koor gi yëpp, di dalal jàmm Cheikh Ahmed Cissé bi nga xamante ni comme ni ngeen ko waxee sànq, doon na koo xamante ni ku ñuy bàyyi xel la ci ay kàddum, waaye itam ku ñuy bàyyi xel la ci ay jëfam. En tout cas lu ci bëree bëri dina leer tey ci jotaay bi nga xam ne am nañu ko ak moom. Nuyu Feuz bu baax a baax ak itam DJ Momo Yaas bi ci technique bi, naka noonu maam Fallou bi nga xam ne day fanaanoo lekk ba bët set mu yendoo war. Maam Saliou.
Loolu ay xeer la quoi, loolu moom ay xeer la moom. L'animateur de la nouvelle génération, son nom c'est DJ Momo, moom aussi mi ngi ci plateau bi. Moom mooy dalal ganu bés gi tey, kii di Cheikh Ahmed Cissé. Moom nag mise à part xaritam, mais aussi nitam la koo xam ni lépp lu mu yëngatu rek daf ko ci boole. Kooku du kenn ku dul DJ Momo. Mon frère, maa ngi lay nuyu, borom sama talent. Mais booy nag sañ nga nag.
Non, tey dama jëlee Tivaouane quoi.
Mais booy, li nga sol nii, lii foo jëlee lii?
Non mais xam nga rek ndeysaan ku baax gën ci man saa su ne, comme ni ma koy daal di waxee rek, di Daba Sopp, ma koy jaajëfal bu baax, waaye rawatina ki nga xamante ne nag mooy borom Global Textile. Mais Diagne.
Booy, yaa ngi mel ni tey soose booy.
Ah mais noonu lay demee, mais maa ngi lay nuyu ah.
Mais am jabar mën na lu ne waay, am jabar mën na lu ne waay.
Wallaay ndeysaan, maa ngi lay nuyu ah, di nuyu Mansour vraiment, di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Feuz. Waaye rawatina suñu gan gi nga xamante ne tey moom lañ fi dalal di Cheikh Ahmed Cissé. Comme sànq ni ma koy daal di waxee rek, révélation de l'année, koor gi moom wax dëgg fa Yàlla, gars yi moom la ñu jox bopp. Saa su nekk ni ma koy far di dippee rek, benn bopp fukki xel laa ko dippee man Cheikh Ahmed Cissé. Tey moo doonoon suñu gana vraiment, di jaajëf internet yi nga xamante ne ñoo ñooy bàyyi xel ah ci Sunugal 24. Mbégte ak bànneex la nag saa su ne ñuy ñëw ci plateau bi nga xamante ne nag wax dëgg fa Yàlla yéen a ko tàmmul seen bopp muy noonu. Aca, maa ngi lay jaajëfal.
D'accord, merci beaucoup. Momo, je rappelle, vous pouvez nous suivre sur nos plateformes digitales, Facebook, Instagram, Twitter et YouTube. L'émission nag, elle est interactive parce que ci kanam tuuti, avec l'aide du grand réalisateur Yass, dinañ xool ñenn ci internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci plateforme yooyu ñu lim sànq, ñu xool ay questions yi nga xam ne ñu ngi koy posé suñu gan gi nga xam ne moom moo di Cheikh Ahmed Cissé. Cheikh Ahmed, ñu ngi lay nuyu, bégg nañu loolu dalal la ci plateau bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee bon after ndogu, ñi naan bu ñu ndogoo pare ñu waxtaan, ñi ne team après ndogu, lu ci mën a demee daal, ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci kër gi nga xam ne yow fii ca kër la, Cheikh Ahmed Cissé.
Maa ngi lay fay, di nuyu suma jigéen, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di ko ziyaara, di leen fay nuyoo, di nuyu Saliou Preuve, di am mbégte teew fii ci Sunugal 24 nga xam ne site bu nekk ci yoon la di dem, Yàlla na yegg fam jëm. Ku fi nekk sa wërsëg ne fi, Yàlla na nga ko am bam doy, ku fi jógee it Yàlla bul ko rëccu. Ndax àdduna moom lenn lu ci nekk rek terrain la, gaar boo yegg am ko wàcc am ko yéeg, te ànd bu ne day jeex, waaye lépp képp ku fi sa bés war a jeex rek Yàlla na rafet. Loolu mooy li am solo. Damay gis yenn saa yi am ñu xaabaabal toog ci télé naan ciment la, fii laay dee. Ma ne ko fàtte nga ne liggéey la fa indi, te da sa wërsëg bu fa jeexee da nga fay jóg. Kon Yàlla na Yàlla taxaw képp ku fi nekk. Moomoo di la nuyu bu baax a baax te di la ziyaara. Tey moom da nga am nuru ustaas.
Wallaay ndeysaan. Maa fi taxawal ustaas yi.
Mag yooyu la ngay nuru. Yàlla na Yàlla def jàmm. Am naa mbégte daal teew fi after ndogu.
Ndeysaan.
After ndogu bi dafa baax sax, yenn saa yi nit invité la 20 heures. Démb am na ma ne leen du ma mun a dem nag bàyyi suma jabar nii, foog ma toog ba mu dal may seen after ndogu bi heure bu baax bi la.
Salla.
Li ma si jaaxal ke mooy di ngeen tax kenn du seetaan yeneen télé yi.
Mbadou.
D'accord, Cheikh Ahmed, loolu mooy nuyoo yi, bëgg nañu loolu. Alors Mansour, on va commencer en politique. Gis nañ trois dates yi nga xam ni Yewwi Askan Wi ñu ngi koy préparé, moom mooy le 29, le 30 ak le 4 avril. Dès à présent confrontation jot na am. Dès à présent nit ñi ñu ngi commencé di sànnante xeer, takk der yi di sànni ay lacrymogène. Récemment gis nañ ko UCAD. Naka nga gisee loolu?
Waaw, ni ñu koy waxee rek, politique moom daanaka Sénégal jamono yi ñu toll, ku yebu rek concentré wu ci wala boog di ci bàyyi xel. Bu ma waxee loolu mooy ñi koy def ñoo gën a néew peut-être ci réew mi, mais toujours suñu xëy ak suñu ngont daanaka dañ ci yittewoo ñoom lu bëree bëri di ko xam. Parce que tey boo gisee ni Dakaaru yendoo wala boog yenn gox yi ci Dakar, surtout fi nga xamante ni moo di université Cheikh Anta Diop, waaye itam fu ci mel ni Kër Massar ak yeneen i gox ci biir réew mi, lépp daanaka sababoo ci manifestation yoo xamante ni Yewwi Askan Wi lancé woon nañ ko ay fan ci ginnaaw ba démb wala boog démb ci guddi rek ñu dégg Ousmane Sonko feddaliwaat ko, xam le ne ñu autorisé wala boog ñu ñàkk autorisé, dañuy amal manifestation yooyu. Mais bu ñu gisee fii ci Dakar jàppante yi fi am, bokk na ci li ko dolli mooy préfet daf ko interdit woon. Léegi nag bu préfet interdire manifestation bu ni mel, ñoom leaders yi ñu ne force dañ koy amal, parce que fi ñu koy teg peut-être mooy jàpp ne manifestation yoon daf leen ko may, ñoom amaana dañuy demander pour que laaj wala boog itam joxe information, mais pas que dañuy def benn demande pour am autorisation. Mais de toute façon li ci am solo rek mooy askan bi seen bopp daanaka loraange gi li ëpp ci seen kaw lay tegee. Ndax nag li nga xamante ni mooy li ñuy xeex jar na ko wala jaru ko, loolu yeneen question la. Ku ci nekk peut-être di nga am réponse boo xam ne di nga ko ci am, dinañ ci ñëw ak suñu invité bi. Mais en tout cas fi nga xam ne la ñu toll, suba ñu war a dëgmalaat procès Mame Mbaye Niang bi, parce que dañoo renvoyé woon troisième bi fois, parce que le 30, ku ne xam ne suba le 30, jamono bi mel ni réew mi léegi dafa nekk ci guddi gu bët setegul. La ko waral mooy ay tension politique yoo xamante ni waxtu wu nekk rek fi ñuy gis muy mujj daanaka ay bakkan yu daanu lay doon wala boog itam ay biens yoo xam ne dañ koy yàq. En tout cas jamono bii ñu toll jot na ñi nga xamante ni ñoo di acteurs politiques yi gën a xoolaat li nga xamante ni moo di situation dëkk bi, parce que sénégalais bu woor ba ngoon, dama koy faral di wax lu bëree bëri, dañuy faral di concentré wu ci bon, Mame Mbaye def na nangam, Ousmane Sonko def na nangam, ba fàtte ne sénégalais bi nga xam ne mu ngi tëju ci biir këram, amaana moom lu mu lekk tey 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 moom la amagul, lu mu naan bu dogee moom la amagul. Léegi kooku noonu boo ko indilee combat yu ni mel, amaana ni mu ko waroon jëlee du ko ko jëlee. Et puis réponse bi nga xamante ni moom la suñu gouvernement bi fi nekk di amal itam jëmale ko ci opposition bi, yaakaar naa des fois danay jur ay jafe-jafe yu bëree bëri. Bu ma waxee loolu, yaakaar naa ñi may dégg xam nañu ne Sénégal fu ñu déggee jafe-jafe am ci manifestation wala boog itam meeting lu ni mel, li muy amee rek daanaka mooy ñu interdit ko. Mais bépp boo xamante ni autorisé nañu ko, li ñuy faral di nemmeeku mooy day am ci jàmm ak salaam. Kon yaakaar naa ne ci suñu gis-gis bu gàtt, bon, jot na ku ci nekk teg say intérêt bopp, teg sa haine bi nga amal sa morom en tant que jullit, en tant que nit ak nit, mais nga xool li nga xam ne moo di intérêt askan bi. Dafa am benn histoire bu am solo, du ñàkk suñu invité bi ñëw ci. Seydina Ali dafa am bis am ku muy am benn xare bu mu dem, am ku mu jàmmaar lool ci ñi nga xam ne lañ doon xeexal ci ay yéeféer. Mu dem ba tiim ko ak jaasi ba xam ne rey rek moo des, mais mu fàttaliku ne jëmm ji mu tiim noonu am na bis mu tooñoon ko, parce que daf ko tëfli woon. Léegi mu xalaat ne bu ko rayee ci circonstance bi, maanaam xelam li mu dem mooy kii mosoon na maa tooñ, kon na jekku naa ko tey, naa ko jekkali. Mais mu ne du ma ko rey tey, parce que bu ma ko reyee, reyu ma ko pour que ci l'islam laa ko rey, maanaam ci dafa contre l'islam tax ma rey ko. Mais mer bi ma ko mere woon moom la sama xel dem, bu ma ko reyee kon bu bàkkaar laa ciy am. Mais suñuy homme politique, leçon boobu dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ndaw yiy génn ci mbedd mi di xeex dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax. Dëgg la, politique islam daf ko reconnaître, mais daf ko encadré, bàyyiwul ku nekk def lu ko neex. Moo tax toujours ngay dégg ku ci dee dem safara, ku ci dee dem safara. Non, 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 mais kii jóg itam na xam li ko tax a jóg.
D'accord.
Ki homme politique bi nga xamante ni askan bi topp nañu ko, na xam fi mu leen di jëmee, parce que boo jëlee itam voix wu askan wi, topp nañ la, yaa fi ne, yaa fi ne rek, jàpp naa ne warul tax lu ci nekk lu la neex nga def ko. Mais yow mi ñu dénk itam war nga am responsabilité toujours, xam ne Sidna Omar am na ci jamonoom benn yoon bu ñu doon defar liggéey, wala boog benn kano bu ñu doon defar, am liggéey ba loo xamante ni matewu ko, ba am benn mbote si xar wala bëy bu fa jaar, sababam sababu yàqu-yàqu yoon boobu wala boog itam ñàkk finition wu liggéey boobu tax ba mu damm ci. Mais loolu ëllëg yowmal xiyaam suñu borom daf ko koy laaj. Kon suñu njiit daal, il fallait que ñu dellusiwaat ci li nga xam ne moo di intérêt askan bi, mais au delà de njiit yi ñoom itam.
Ñi nga xam ne ñoo nekk ci classe politique bi yëpp, ñu xam ne seen intérêt dëgg-dëgg askan bi rek la war a nekk, Jaañ daal.
Et puis ñoom aussi ñuy apaise, parce que ñoom tamit ñoo jiite xale yi, te wax nga ko sànq, ñoom ñooy jël ndigal di ko jox xale yi, di wax leen que il faut que ngeen wàcc ci terrain bi, ngeen révolté wu. Cheikh Ahmed, naka ban jàngat nga am ci situation politique bu réew mi? Bu ñu demee ba léegi taal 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 moom daf fi yomb. Bu ñu demee ba léegi saccagé daf fi yomb. Nit sax day yor alalam takkale ba liggéey ba am. Ñu ñëw agressé la, taal ko, daal di koy jàllale ci dama doon manifester. Récemment gis nañ ko ci un jeune di Cheikhouna foofu ca Carrefour Business Group. Ban jàngat nga am ci politique bu réew mi?
Awma ci jàngat, awma ci xalaat.
Amoo ci jàngat, amoo ci xalaat, amoo dara loo ci conseillé ñi si nekk, ndaw ñi nekk ci terrain bi, ah, politiciens yi?
Cheikh Ahmed, duñ la bàyyi noonu nag, Cheikh.
Amoo dara loo leen wax ñoom?
Day yomb de, da nga
Mais Cheikh Ahmed, man dama gis tout récemment sa benn sortie nga ni Sonko couleur drapeau bi comme couleur drapeau bi quoi, vert kii bi.
vert
Comme rebelle.
Loolu du récemment, loolu yàgg na.
Yàgg na.
Mais deful 2 ans rek.
Loolu bu ñu ko waxee, mën nañ ko coller ci li nga xamante ne moom la procureur wax démb, Cheikh Ahmed, xam le ne am na ay partisans wu Sonko yoo xam ne ñu ngi woon ci biir si sud bi, rawatina Bignona. Mën nañ jàpp ne ay partisans wala boog am nañ ay relation ak ñi nga xam ne mooy waa MFDC.
Dégguma waxi procureur bi de.
Cheikh Ahmed, koor gee ko jàpp wala lan?
Cheikh Ahmed.
Dégguma ko.
Mais Cheikh Ahmed, ni nga bëgg a taxawee nii ci émission bi, du ma ko nangu de.
Non, dégguma ko. Nit kay bala nga am xalaat non, aw ma ci xalaat.
Mais situation politique bi, situation politique bi amoo ci xalaat.
Aw ma ci xalaat.
Le procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko bi nga xam ne suba war nañ ko amal.
Non, aw ma ci xalaat.
Saccage bi ci biir réew mi, xale yi di yàq.
Taal yeeg yooyu.
Aw ma ci kàddu bi.
Fii la bët yam.
Mais Cheikh Ahmed Cheikh Ahmed, mënoo doon, mënoo, bon, sénégalais nga, gambien nga en même temps.
ci am kàddu nag.
Mënoo nekk ci réew mi, sa teraanga nekk ci réew mi. Ñu ñuy yàqal nekk ci réew mi. Nga ni li am xew ci réew mi, même xale yi sax am nañ ci des mots à dire, yow nga ni amoo dara loo ci.
Donc xam nga loolu rek xew na. Am na xale yuy jàng alxuraan actuellement di waaj a tari. Am na ñu nekk hôpital, am na ñu nekk prison.
Mais loolu du ci
Laajoo ma réew mi, lii nga ma laaj, aw ma xalaat ci loolu, aw ma ci kàddu, waxuma ci.
Amoo ci conseil, amoo ci dara.
Non.
Réew mi bu yàqoo sax yow garaaw.
En fait, réew mi bu yàqoo, lan mooy réew mi?
Réew mi moom mooy fi nga nekk di fi jëriñu, di fi tedd.
Loolooy problème. Man fi ma nekk am problème.
Fan moo nekk amul problème?
Maa ngi ci jàmm, ndogu naa baax.
Yaa ngi ci jàmm.
Problème.
Yow fan nga nekk amul problème en Cheikh Ahmed?
Suma kër. Xam nga réew mi, suñ ne réew, foog ñu découvrir lan mooy réew mi. Yow yaay réew mi. Budget Sénégal sa poche la yow. Mais pas milliards yi ngay dégg. Jàmmi Sénégal mooy sa jàmm. Mais pas li ngay dégg. Donc réew mi, ku ne sa réew la. Man suma réew mi amul problème, tàkku taaluñ ko. Mais xeexu politicien pour politiciens yi la. Man su ma ci waree am kàddu fii ma toll, dama ci gis suma bopp. Bu ma ci gis suma bopp na noppi. Man aw ma kàddu pour ñoom, neen xeex seen xeex. Man maa ngi ci àndalaa buri gi. Su ma xëyee seet nu muy doxee, su may client fu ñu toll, ku jënd ma livré la, yóbbul la GP, ci lii laa ne.
Yooyu yëpp dinañ ci ñëw.
Ñoom dinañ den bëgg a taal, den bëgg a xeex. Ñoom la, man bokkuma ci, xaw ma ci dara.
D'accord. Faroog kenn, faroog Macky Sall wala Ousmane Sonko?
Non, fu mu nekk nii dootuma far, fu suma intérêt nekk rek.
D'accord, Cheikh Ahmed, dégg su ma la déggee nga ne li nga xam ne politiciens ñu ngi koy dund, sa yoon nekku ci. D'accord, yaa ngi nekk ci sa jaay ak jënd, client yi lay woo nga leen di livrer ak GP yi ngay yónnee ak yooyu, mais loolu yëpp dafa tënku ci réew mi am jàmm. Mais bu fekkente ne réew mi ngi tàkk jëppeet yi ni mel di fi am.
Cek du mën a livrer, keneen du mën a dem, GP du mën a dem.
Client yi nga xam ne tey ñoo lay woo di jënd, dootuñ amati possibilité woo la jënd.
Loolooy problème bi, réew mi nag dafa tàkkut, parce que tey dugal neen ma, toggal ma, ñëw naa ci réew mi tàkkut de. Man maa ko gisagul.
Waaye nangu nga ne lii raam ci ñag bi la jëm, te bu fa àggee am fa kër.
Gisuma luy raam, xaw ma ñag bi.
Tey gis nga tey par exemple dund nañ benn journée de tension boo xamante ne.
Tey.
Tey waaw. Gis nañu Gis nañu université, waa ñun yëg nañ ko, gis nañu université.
Billaahi ak suma koor gi yëguma ko. Waaw, loolu problème bi, man maa ko yëgul.
Am na
Mais Cheikh Ahmed, pourquoi tu es sur la défensive?
Maa ngi waat Maa ngi waat ci Yàlla ak suma koor gi, Yàlla bu mu nangu, xaw ma ci dara.
Tey da nga mel ni da nga ñëwee émission bi pour
Billaahi wallaahi tallaahi, du may waat émission, dama ci xamul dara. Xam nga man lu ma concentré wu rek, concentré wu ma ci. Mais bu fekkoon ne maa ngi ci boori Sonko nag, ah, dama cee sax, wala ci boori Macky, mais néew ma fen, suma mbir laa ne. Bi ma yeewoo ci jàmm, jàng naa, jàngale naa, jaay naa, versé nañ ma la war a dem banque, dem na la ma war a joxe dépense, joxe naa ko. Émission jot na, sangu naa, ñëw naa, toog naa. Lu ma xam ci réew mu lakk, xaw ma.
Cheikh Ahmed.
Mais dégg naa nag ne am na ay problème. Loolu moom dégg naa ko, mais billaahi gisuma ko.
D'accord. Le préfet de Dakar dafa interdire circulation moto yi. Tey wax nga ko sànq ci say Waaw, pour demain incha Allah.
Préfet moo ko interdit. Dégguma ko.
Suba benn moto du daw, incha Allah.
Yow sa livreur yi nu ñuy def kon suba?
Mais pardon, pardon, Cheikh Ahmed, man dama xaw a jaaxle tuuti parce que dafa mel ni da nga xaw a déconcentré wu ci réew mi peut-être ni muy doxee.
Non, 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 pas nu réew mi di doxee. Li ngeen may laaj laa déconcentré, mais ni réew mi di doxee moom maa ngi ci mbiri awra yi.
D'accord, dinañ ci ñëw.
Foofu yëpp dinañ ci ñëw, Cheikh Ahmed.
D'accord, mais dama jàpp ne dafa am benn histoire bu ñuy faral di dégg.
Xaaral, xaaral, xaaral. En fait pas nga jël sa laajte bi concentré ko ci réew mi. Non, non, non. Su fekkee am na fu tàkk, am na fu tàkkul. Man fi ma nekk tàkkul.
D'accord, mais fi àdduna toll, fi àdduna toll, sa kër ñàkk tàkk teewul nga yëg ne tàkk-tàkk am na.
Mën nga koo ñàkk yëg. Sa kër sax mën na tàkk te doo ko
D'accord, parce que Cheikh Ahmed, bu ñu gisee wax dëgg Yàlla ni ñu la daan gisee ci actualité yi xew ci réew mi, bon, lu xew xalaat, daf ci am gis-gis wax ko.
daf daan wax quoi, daf daan wax,
Kon bu ñu gisee tey nga ne politiciens yi nañu def seen def, man sama yoon nekku ci, te récemment, par exemple élection locale nga amoon position boo xamante ni gisoon amoon nga ko, amoon taxawaay nekk au cœur, mais tey ñu gis facette bi wala boog itam xar-xaram bi daf ñu xaw a jaaxal. Cheikh Ahmed, da nga dëdd réew mi wala nu mu demee la xew?
Sànq neen dafa changé communication.
Non, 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 xam nga nit ku saxul mënta nekk ci lu sax.
Ok.
Politique, ànduma cee kenn te Yàlla tax. Billaahi wallaahi taala. Ànduma cee ku Yàlla bind te Yàlla tax.
Lu tax loolu?
Parce que politique la. Ku ma yow mii boo doon politique léegi nii, ma gis suma bopp ci yow, ma ànd ak yow, bis moo ko gisul taxaw. Noonu lay fonctionner. Ci langage bi gën a leer, nitu intérêt la. Maa gisut suma intérêt ci actuellement politique bi, moo tax ma noppi ci. Noppi ci te moomoo xam na ma, man du ma seetaan télé, du ma déglu rajo, mënuma lire français.
Ok.
Man su ma nekkul di play, maa ngi seetaan football. Bañ naa ko sax ba canal aw ma ko.
Léegi
Man xaar, xaar ma daane, xaar ma daane. Man li ma am mooy DSTV pour anglais.
Léegi pardon.
Comprendre?
Pardon, comme si que am na lu la raw. Pardon, kon ma jox la sama question ba xam ndax di nga ci am xalaat wala déet. Mooy Yewwi Askan Wi. Yaakaar naa moom xam nga ko.
Waaw, boobu moom xam naa ko.
Voilà, benn kuréelu politique la boo xam ne ci opposition bi dañu féetewoo, benn coalition la. Léegi dañoo programmé trois manifestations yoo xam ne dañ koy amal. Benn bi tey la woon le 29. Bi ci topp mu ngi war a nekk suba le 30. Bi ci topp mu ngi war a nekk le 3 avril. Bu tey bi, préfet bu Dakar daf ko interdit woon ne leen buñ ko def. Ñoom forcé nañu def ko ba am na ci yenn ay leaders yoo xam ne ni dóor nañ leen ay grenade lacrymogène ba ñu daw. UCAD gis nañ fa ay jàppante yu méttee métti. Am na ci benn taskatu xibaar boo xamante ni oto laal na ko ba jamono bi mu ngi ci hôpital. Situation politique boobu, suba ñu war a déglu ji Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Situation boobu ak tolluwaay boobu, ban gis-gis la ci Cheikh Ahmed Cissé am?
Gis-gis bu ma ci am mooy li ma yonantu digal, mu ne ñaan mooy ngànnaayu jullit. Maa ngi ñaan Yàlla mii rabbi salaam, Yàlla na ci def jàmm. Loolu moom mën naa ko ci moom. Parce que manqué wu ma ba matuma jaam, réew ma ba ëpp jaam. Maa ngi ñaan ci Yàlla na ci def jàmm. Loolu de gis naa ko ci, waaw.
D'accord. Momo.
Yàlla rek moo am jàmm, Yàlla na ko ci def.
Ok.
Aja.
Waaw, mais man dafa am si loo xamante ni faaw ma daal koy laaj Cheikh Ahmed Cissé, parce que wax dëgg fa Yàlla, dafa bokk si ñi nga xamante ni réew mi dañu koy bàyyi xel. Kon man jàpp naa ne même bu dee réew mi day tàkk ak tàkkul, am na ci benn xalaat boo xamante ne war na ko ci mën a am. Man kay li ma koy laaj mooy est-ce que nekkul ni intérêt boo xamante ne chaque jour nga fësal ko, bu yàggee est-ce que tamit duñ la am fuñ la classé quoi? Parce que nee nga yow si politique faroo ci fenn, ku ñëw rek ak sa intérêt bopp quoi.
Tem réew mi sax foog ni moom yoonam nekkul ci réew mi.
Parce que tey réew mi am na foo xamante ne jox nañ la bopp te am na fuñ la fa teg quoi.
Maanaam réew mi niñ ma fonkee maa ngi ci loola. Mais dama bëgg ñu xam ne politiciens yi duñu réew mi.
Dëgg la.
Seen politique avancé loo wut réew mi.
Dëgg la.
Socialiste, socialisme lu baax la, mais parti socialiste yàq na Sénégal. Démocratie lu baax la, parti démocratique sénégalais yàq na Sénégal. Alliance pour la République lu baax la, nguuri Macky Sall gi, mais yàq na lu bari ci réew mi. Waaye léegi lii lépp nga gis ko, balaa maa judd Senghor a fi. Fin Abdou Diouf laa judd. Abdoulaye Wade commencement ba fin fekk ma fi. Macky ba muy door ba tey fekk ma fi. Ma gis loolu lépp. Forcé wut ma ma gëm leen. Te mu leer ma ne dafay am ñoo xam ne yaa leen ëpp njëriñ ci dëkk bi. Dinañu ànd ak nguur jëriñu ba di la may yow te yow doo jëriñu.
Dëgg la.
Mu leer ma it ne développement réew, kenn ku ne am nga ci responsabilité. Sa responsabilité bokk na ci sa wax ak ci sa jëf. Man may doomi réew mi, may fay sumay impôt ba mu mat. Créer ba am ay employé di fay salaire comme ni Macky di fayee ci turi nguur gi.
Ñoom ñu nekk seen politique, buñ faloo duñ ma fal.
Dëgg la.
Seen budget bokkuma ci. Ñoom seen falu wàcciwul suma dépense, te léegi-léegi ñu yokk dund bi te man maay subir conséquence. Mais pour lan ma war a am suma temps man di leen ko jox, te ñoom seen privilège joxuñu ma ci?
Mais du question ko jox leen sa temps, mais wax sa xalaat ci réew mi la. Jàpp naa ne wax ci situation politique bi du Ousmane
Mais xam nga lu sa xel di xalaat, lu sa xel di xalaat ba nga coowee day fekk mu nekk sa xel. Mooy wax sa xalaat. Li ne ci xel.
Mais parce que li ñu gàddu, askan wi dañ koo moom.
Kan lim gàddu?
Te moom li muy jaay, askan wi koy jënd.
Ak gouvernement.
Président lim gàddu Maa ngi ci.
Waaw.
Kon il fallait kon politique mënuñ ci ñàkk wax.
Waaw.
Non, non, attends, li nga ma laaj laa xamul, mais li président gàddu maa ngi ci. Tey rek fay naa impôt, jënd naa essence, dugal sumay moto, consommé naa crédit, maa ngi ci di nduggi naa fa ma jëndee salade, borom salade ba am na lu mu yóbbu këram. Jënd naa xar tey ñu indil ma ko, borom xar ma ka ko doon sàmm am na ci dara.
Waaw, tout ça nag buñ gisee mu am benn menace, yooyu yëpp nag buñ gisee mu am benn menace peut-être.
Yow yaa ko gis, mais man
Non, attends, mais c'est Ahmed, fan nga nekk ci réew mi ba gisoo menace?
Lu bëggul gis la peut-être.
Non.
Parce que loolu yëpp bu dee am jàmm moo am ci réew mi. Kon jàmm jooju bu ñu yëgee ne am na benn menace bu ñëw.
Wala yow am nga jàmm.
Xam nga Cheikh Mansour, mën nañu
Yow am nga jàmm, man am naa ko, man gisuma fi lu dul jàmm. Te maa ngi am jàmm am doy.
Ahmed, tey rek fitna am na ci réew mi, nga ne ñëpp am nañ jàmm.
Mën nañu jël exemple.
Non, non, man laa wax, man am naa jàmm, man moom mënumaa waxal ñëpp.
D'accord.
Mais man gisuma fitna, dunduma fitna, am naa jàmm.
D'accord.
Par exemple mën nañ jël exemple journée suba bi nekk bés boo xamante ne nii si la Ousmane Sonko war a dem tribunal ngir wuy ji ki nga xam ne Moom Mame Mbaye Niang.
Moom Mame Mbaye Niang.
Ñu gis ñu gis ni tey si problème am na.
Loolu problème amu ci.
Xam nga lu tax problème am na si? Suñu économie taxaw na journée suba bi yëpp. Xam nga lu tax? Suba banque yi ubbi wuñu, communiqué yi génn nañ déjà. Képp koo xam ne client nga si banque yi, envoyé nañ la message xamal la ne la carrément journée suba bi duñu ubbi. Bus yi taxaw nañu, dawuñu. Dakar Dem Dikk yi dawuñu.
Essence noonu.
Essence, gasoil yëpp duñ taal. Grande surface yi, marché yi, supermarché yi, Auchan yeeg yi ni mel.
Économie boobu ñu tëj.
Donc économie réew mi boobu tëju, lépp loo xamante ci loo xam ne peut-être ñaari politiciens yoo xam ne ñoo jote, kenn ku ci nekk sa intérêt bopp ngay carte. Loolu Cheikh Ahmed war na ci mën a am lu ci wax, porteur de voix nga.
Nangu nga ne seen intérêt bopp la ñuy carte.
Mais ñun ñëpp xam nañu loolu.
Merci, suma intérêt newu ci, ma noppi.
Yow sa
D'accord, non, sa intérêt newu ci, jamais sa intérêt mi ngi ci. Xam nga sa intérêt nekk ci. Sénégalais nga.
Seen intérêt bopp nga wax de.
Fatou. Fatou, xam nga la nga koy wax, da nga naan ko yow suba doo jaay.
Sa intérêt mu
Non.
Suba say moto du ñu daw.
Jaay man tey bu ma la oowoon tey
Suba boo bëggee génn dem ci magasin yi doo jënd.
Seen intérêt bopp, yow loolu nga wax. Yow yaa ko wax, sa wax laa nangu. Yaa ne seen intérêt bopp. Intérêt Cheikh Ahmed newu ci.
Lu tax ta ngay jaay yow?
Kay daf ci nekk. Mi ngi ci.
Intérêt Mame Mbaye Niang nu mu nekkee suma intérêt?
Yow suba doo jaay.
Suba doo jaay.
Say cag-cag duñ daw.
Xoolal, bul xool politiciens yi.
Doo dem, dañ ko interdire.
Den interdire pour ma jaay.
Say moto duñ daw.
Say moto, ça veut dire que yow say moto livreur du daw.
Su nit ki ñëwee jëlal ko boppam nag.
Waaye ku koy jël?
Damay jaay ba 4 heures du matin.
Suba xoolal, dëkk bi yëpp nee nañ suba duñ
Fa lay jaar? Fan lay jaar, Ahmed?
Non, nit ñi en fait tey yéen ngeen ne marche am na. Loolu ngeen wax.
Pacifique, waaw.
Man gisuma ko. Mais nit ñaa ngi dox seen soxla.
Pacifique la ma.
Suba ñëwagul. Liñ ci yaakaar mooy li ñu wax. Aman naa ñaan gi ma fi ñaan ne Yàlla mi jàmm na indi jàmm. Suba Te suba gisuma problème parce que
Mën na am jàmm.
Lii nag la ñuy xaar.
Parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Lu yomb munul jafe. Te bëgg a taal réew taxul nga taal ko. Ñàkk bëgg réew mi tàkk taxul mu tàkk. Man daal ñoom seen problème bii, ñoom it neen la yooni Cheikh Ahmed newu ci.
D'accord.
Xaw ma ci dara, waaye nag réew mi xam naa ci dara.
D'accord.
Waaye ñoom seen problème laa xamul dara.
D'accord. Alors on continue de plus en plus belle. Mbokk yi, yéen ñuy rejoindre ci YouTube bi, gis nañ seen ay messages ci kanam tuuti, du ñàkk fës dina ci lire ay quelques questions. Bu amee am ngeen ay questions yu ngeen bëgg a poser suñu invité bi di Cheikh Ahmed Cissé. Mansour, Momo ak Fatou ak Cheikh Ahmed, récemment gis nañ suñu benn concert boo xam ni dund na lu métti ci terrain bi, mooy Yacine nekk foofu ca ton témoin de par ma voix. Kër gi yëpp ñu ngi koy seet bu baax, di ko ñaanal mu jóg ci jàmm ak salaam. Li ñëpp samp laaj nag moom mooy est-ce que force de l'ordre yi dañoo jot ordre pour ñu gazer presse nationale bi te daal di sàmm te daal di sécuriser li nga xam ne moom moo di presse internationale? Parce que gis nañ benn tubaab boo xam ne dafa mel ni dafa dem ci policiers yi, ñu mel ni ku koy aar, te à place ñi ngi gis ñi ngi gazé journalistes yi nga xam ne ñi ngi nekk fii ci réew mi. Naka ngeen gisee loolu?
Waaw, doon na mbir boo xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy ñaawlu. D'abord fi ñuy dooree mooy comme li nga ko wax, Sunugal 24 yëpp ñu ngi koy masawu, di masawu ñi nga xam ne ñoo di ay famille, parce que am na foofu boo fa tollee itam ku yebu masawu sa famille, ndax daanaka ñoo cay des. En tout cas doon na loo xamante ni événement yu mujj yëpp dañ ko ciy faral di gis que benn, parce que yàggul dara dal na kenn ci ñun mu di Libaas. Yaakaar naa ci dernière kii bi amoon le 16, avant le 16 bi daloon na ko moom itam ba amoon grenade lacrymogène boo xam ne dooroon nañu ko ba hôpital la mujjee ji woon. En tout cas.
Mbir la yoo xamante ni dañu koy ñaawlu bu baax a baax, mais comme li si Ahmed wax léegi sànq moo ci nekk. Mbir maanaam dañu naan boo naan sama yoon nekku fi, nekku ci, dafa yegseegul ci yow.
Yegseegul ci yow.
Peut-être fi réew mi toll, démb ak barki démb, amaana ku laajoon Yacine wala keneen ak keneen, dina am mbir yu doon xew, boo ko ci posé waan question, danaan la sama yoon nekku ci, parce que jàpp na ne mbir mi yegseegul ci moom, kon amaana amu ci benn responsable wala boog itam benn xalaat boo xam ne am na ko ci. Mais toujours da ngay gis ne li ñuy ragal day gën di yegsi ci sunu kaw.
Mais Mansour, diggante bi lan moo fi xew ba ñu war a gazer presse? Bu njëkk presse da jour policier da koy gis wala gendarme rek woo ko sax ne ko ñëw leen sama ginnaaw. Mais bu ñu demee ba léegi gendarme mooy xool ne ñee c'est des cadres, des journalistes, ñu gazé leen. Am na lu am.
Foofu am na ay question yu bari wala boog itam am na ay réponses yu bari yoo xam ne dañ ko fa indi. Maanaam day li tubaab di wax diviser pour mieux régner, daanaka fa la presse bi tollu léegi. Que dañuy faral di gis toujours dañ leen di bëgg catégoriser. Bon, yéen ñii ci presse en ligne ngeen nekk, ñii ci ay télé lañ nekk, ñii ci ay rajo lañ nekk. Maanaam dañ leen xaajale, diviser leen ba léegi ñu ci bëree bëri am benn liberté boo xam ne wala boog itam benn droit boo xam ne sañ nañ ko di teg ci kaw presse bi, te fekk yoon mayu leen ko. Par exemple, manifestation bi passé le 16, man taxaw naa benn moment di reporter li nga xam ne moo di événement bi, di jàll li nga xam ne moo di xibaar bi, maag Libaas ñoo ànd, moo doon caméra. Léegi fi ñu taxaw am alkaati boo xam ne yónnee grenade bi parce que sama diggante tànk la dal. Heureusement dañ ko teel a gis, ñu daw.
Daw.
Lan la wax?
Gis nga loolu.
Tayuma ko, tayuma ko. Te foofu carrément jamono bi ñu fay dóor grenade bi, ñi fa nekkoon yëpp ay taskatu xibaar lañ. Léegi nag lan li olof di wax moo fay nekk, maanaam bukki bu yebee waxumbaane ca doxin wala. Amaana kilifa yi nga xam ne ñoo jiite jamono bii taskatu xibaar yi, taxawaay bi ñu waroon a am dëgg-dëgg amaana amuñu ko. Mais ba tey taskatu xibaar yi wàcc ci terrain bi, est-ce que ki ñu waroon doon nañ ko ba léegi?
Ñooñu ñan lañ?
Parce que tubaab boobu, image yi ma ci jot a gis, dafa mel ni dafa am benn moment bi affaire yi xawee critique, moo dawal boppam dem ci oto takk der yi. Mais est-ce que taskatu xibaar yi nga xam ne ñoo fa nekkoon te dëkk ci réew mi, ñoom xam nañ ne carrément seen sécurité ci ñii la war a nekk, ba ñu daw dem ci ñoom? Xam nga li ma doon gën a ñaawlu mooy policiers yi daw dem ba yegg ci presse bi fa journaliste nekk, ñu ne coppet benn journaliste tubaab indi ko garder ko. Mais toujours ñun dañuy faral di gën a bëgg information que maanaam sécurité bi force de l'ordre bi war a def. Par exemple, damay taxaw ci benn angle, force de l'ordre bi ne ma ne ñu taxaw leen fii, mais pour bëgg joxe ay image, ku ci nekk bëgg di joxe maa am buzz bi wala bëgg maa am exclusivité, bëgg nga bëgg jéggi takk der yi dem ba yegg fi affrontement yi dëgg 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 di am. Am na loo xamante ni itam dëgg la, joxe xibaar baax na trop, mais am na loo xamante ni ki lay yebal, moo xam rédacteur en chef la, moo xam keneen ak keneen ak keneen, keneen ak keneen, bureau la toog di cons. Yow miy wàcc ci terrain bi, war nga am taxawaay boo xam ne yaa koy am ci sa bopp, xam ne dëgg la nag information baax na trop, mais balaa nga koo joxe day fekk nga tal ko. Mais suñuy force de l'ordre ñoom itam, dëgg la seen suñu sécurité ñun ñëpp ci la ñuy xëy di ci gont. Mais encore une fois, nañ di gën a bàyyi xel, xam ne ennemi bi nekkul ki nga xamante ne dafa taxaw di wax li xew. Amaana toujours nag dañuy jàpp ne Mansour bi ñëw taxaw di def live, amaana ki nekk Tëngéej te gisu woon, yëgul woon li xew fii, Mansour moo tax ba kooko jóg. Mais demeewul noonu. Kooku bi mu demee bay jóg, du question que benn live bu mu xoolaan rek ko tax a jóg, mais lim yëg ci këram, seerte dund bi mu yëg, wala boog itam ñàkk sécurité bi mu yëg, loolu moo ko xam. Na gouvernement toujours di gën a dem ci askan bi, maanaam événement yi am lépp ñu jël ko, bu ci nekk ñu liir ko bu baax a baax ni ñu ko war a liiree, bañ rek def xët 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 ku ñu gis ci terrain bi. Parce que dafa am benn jour maa ngi koy ñaawlu fii ci plateau bi. Cheikh Yérim Seck def benn conférence de presse, janoog taskatu xibaar yi. Ci biir conférence de presse bi, question buñ ko laaj, mu ne muy tontu journaliste bi ne ko yéen waa Pastef. Waaye léegi bu ñu demee ba léegi taskatu xibaar bu toll ni Cheikh Yérim Seck di am benn catégorie boobu noonu Voilà, mu koy jox presse bi, y a un problème.
ñu am fu ñuy féetale presse.
Kon est-ce que kon tas takk der bi nga xam ne mu ngi sànni grenade ci kaw ay taskatu xibaar, est-ce que jàppul na taskatu xibaar yooyee waa Pastef la? Est-ce que mais nañu gën a jàppale waat ñi nga xam ne ñoo di ndaw yi wàcc ci terrain bi, xam ne seen yéene dëgg-dëgg du lenn lu dul jël xibaar yi am joxe ko, parce que buñ ko joxewul ñun waa réew mi, waa bitim réew joxe ko. Ala kulli al jamono tollootul foo xamante ne da ngay tëj sa kër wala sa néeg que ne la fay xew askan bi duñu ko yëg. Inde bi dafa folote léegi. Organisé moo ci des ak itam encadré ñi nga xam ne ñoo si xas nekk, mais ala kulli al nit ñi tollootuñ ci lii la leen RTS wax loolu rek la ñuy gis, lii la leen rajo tel wax lii rek la ñuy gis, tollootuñu foofu en tout cas.
D'accord. Fatou, gis nañ fi caméraman bu ñu dóor, gis nañ fi journaliste bu ñu nangu ay matériel récemment. Naka nga gisee coono yooyu ak journaliste yi di dundee?
Je pense que du lu bees, ah, du lu bees. D'abord balaa may xuus si waxtaan bi, damay massawu Yacine Thiam, parce que koo xam ne la technicien la sax, du journaliste, parce que caméra woman la, mais doon nañ ko faral di gis lu bari ci terrain bi.
Dëgg la, man gëj naa terrain torop, mais dama daan partager ak moom terrain. Mu nekk jàmbaar torop nag, fonk liggéeyam ba pare am fulla ak fayda. Xëy na nag ndogal moo ñëw, te lu Yàlla sunu borom dogal moom kenn mënu ci dara. Dañ koy massaw bu baax a baax, di ko ñaanal mu wér ak jàmm ba delluwaat ci liggéeyam.
Macha Allah.
Ak équipe bi mu àndaloon yëpp, ñi nga xam ne ñoo nekk Témoin web, ñoom ñëpp ñu ngi leen di massaw, parce que mbir bu dalee si kenn, daanaka famille ba yëpp la laal. Donc ñu ngi leen di massaw bu baax a baax, di ko massaw moom. Mais je tenais juste à préciser que gis nga erreur bi ñu ngi koy jox tout le temps force de l'ordre, force de l'ordre ñooy gazé presse bi, ñooy gazé presse, mais la responsabilité est partagée en deux. Xam nga lu tax? Parce que ki nga xam ne mooy journaliste bi, xëy na manque de formation dafa am, parce que boo xoolee ñi nga xam ne dañoo jàng carrément journalisme, xam tey boo génnee ci manifestation naka nga war a taxawee, même à l'école dañ la koy jàngal. Yow mi nga xam ne da ngaa dem pour couvrir manifestation, yow waroo taxaw ci kanamu force de l'ordre, parce que bu boobaa da ngay nekk comme yow manifestant lañ lay jàppee.
Il faut jamais être du côté
Normalement journalistes yi, pour être plus en sécurité, dañu war a nekk ci ginnaaw force de l'ordre ngir ñu mën la protéger ci lépp loo xam ne mi ngi war a ñëw ci kanam. Mais bu fekkee comme ni ko Mansour waxee, dama ci rebondir, dañuy bëgg a rechercher ci ruq-ruqaat yi, génnee li gën a ruxe pour dégtal ko askan wi. Loolu yëpp xëy na bëgg sa liggéey ak xër ci sa liggéey moo koy waral. Mais nañu éviter yu mel noonu, parce que genre situation yi bu amee da ngay gaañ sa bopp. Parce que tey jii dëgg la, prise en charge mën na am. Dama doon dégg Bamba Kassé, président SYNPICS, di wax naan ku amul carte presse nationale wa ilaa nga am récépissé, boo gaañoo ñun suñu yoon nekku si. Te loolu noonu nekk na loo xamante ne ni ñun rafetlu wuñ ko.
Foofu attention Fatou, parce que pourquoi, maa ngi jégalu, parce que damay bañ a fàtte, maa ngi jégalu. Pourquoi carte presse nationale ak récépissé ak lu mu mënta doon di xaaree nit ku gaañ?
Moom loolu.
Léegi man mi yor sama carte presse par exemple, bu ma deewee nag léegi?
C'est ça.
Mais pourquoi balaa ñu intervenir dañuy wax boo gaañoo?
Voilà, c'est ça.
Boo deewee.
Loolu yëpp c'est des questions yoo xamante ne dañ ci war di yaatal bu baax, di fàttali ñi nga xam ne ñoo jiite association de presse yi, ñoom tamit ñu jàppale jeunes reporters yi. Parce que gis nga, comme li Mansour wax rek, naka la nit di gaañoo nga naan amul woon carte presse nationale? Tey par exemple man maa ngi yor sama carte nationale, mais dew ma, génnuma chaque jour di dem sur le terrain. Xale yi nga xam ne ñu ngi dem sur le terrain tous les jours, ñu ci bëri amaguñu carte nationale. Te tamit situation mënul am nga war a dem, war a uti, dem à la quête de l'information, nga toog naan xaaral, damay xaar sama carte génn. Ku nekk xam na ne carte yi mën nga déposer lu yàgg te du génn. Donc franchement man j'aurais bien aimé ku nekk ci organe boo xamante ne nii, organe boo xam ne digne na, organe boo xamante ne nii mën nañ ko considérer comme ku sérieux, kuy liggéey. Bu ko ndog dalee, ñaanuñu ko Yàlla, mais dañ ko war a mën a jël en charge. Waruñu fa mën a taxaw naan am na carte wala amul carte. Loolu je pense que après la war a mën a doon, mais prise en charge bi dafa war a gaaw d'abord. Donc loolu aussi il faut ñu si bàyyi xel bu baax a baax. Mais di wax rek force de l'ordre yi aussi ne que journalistes yi tam duñu seen ay ennemis, dañu dem pour liggéey comme ñoom ni ñu ñëwee pour liggéey. Donc 2012, xam naa ne boobu fekkul xale yu bëri nekk sur le terrain. Man daw naa ba ñibbee benn daal 23 juin. Donc mu nekk loo xam ne chaque jour dëkk yëpp dañ ko fii gis, ay journalistes dañ leen di malmener, wala boog du nekk seen intention pour gaañ journaliste bi, mais situation boo xam ne la ñoom mënuñu ko éviter.
D'accord.
Voilà, c'est ça.
Momo, un mot pour ça, pour ñu tëj actualité bi nag, mën a virer directement nag dem ci Cheikh bi.
Sax am na fi benn question.
D'accord, ñu ngi ñëw, tey ma question boobu, ñu ñëw ci Cheikh.
Waaw, man moom dama ciy daal di ñëwaat sànq sa question sax laay jëlee li nga posé, mooy que da nga wax ne bu ñu demee ba gendarmerie di gazé journalistes yi, loolu ci ban réew la ñu nekk? Xam nga sànq maa ngi koy wax ci groupe jeune reporter yi.
Gaa yi kaas rek sa gaa yi.
Am na si loo xamante dañuy masu ki nga xamante ni moom moo ci gaañ.
Waaw.
Ñu ngi koy ñaanal ji Yàlla Mu tane jàmm.
yëkkati ko.
Mais dafa am si loo xamante ni dañ koy wax tëddee. Mooy que ñun dañu nekk réew boo xamante ni xamuñu suñu droit. Surtout kuy def journalisme wala kuy def caméraman, camérawoman, ah, ak ci loo ak organe boo mënta nekk. Am na si loo xamante ni dañ ko xamul. Xam nga sànq kii Mass dafa wax benn wax bu am solo. Mooy que nee na am na si benn presse internationale boo xamante ni bi ñu demee bay gaz dafa doon làqatu ci ginnaaw police yi.
Loolu sax la presse ba yëpp war a def.
Waaw, mais est-ce que ñoom def nañ ko la? Yow bu ñu demee ba si boo demee ba ci kanamu manifestant yi nga taxaw fa.
Mais c'est vrai ah.
Mais bu ñuy gazé duñu la gazé waale.
Mais moo wax nga dëgg, parce que ñun dañuy nekk ci terrain bi. Au lieu ñu dem ci ginnaaw police, ñun dañuy dem ci côté manifestant yi di filmer sax policiers yi.
Dafa am temps yi Damay suivre benn manifestant bu benn kii bu am France.
Ñun tamit erreur boobu dañ koy def yenn saa yi.
Boo xoolee diggante takk der yi ak ñiy manifester, boo xoolee journaliste ñi nga xamante ne ñoom ñooy taskatu xabaar yi, dañu nekk seen diggante. Bu ñu gisul lu ñu xam, dañuy daw làqatu ci ginnaaw Mais ñun bu ñu gisul lu ñu xam, dañuy dem làqatu sa dañuy dem sa ginnaaw ñi nga xamante ni ñooy jàmbaarloo ak policiers te ñun Soruñu loo xamante ni Bu dañuy wane ne ko carrément ñun ay taskatu xabaar lañu.
ginnaaw policiers yi, waaw. te ñun am soruñ lu ñuy war ni ñun presse lañ. C'est vrai.
Imagine toi benn taskatu xabaar bu mel ni DJ Momo sol jàllaabeem, takk ay dàllam.
Ñëw yore téléphone am.
Nañ waxante dëgg quoi.
Waaw.
Yor téléphone am, téye benn trépied téléphone am. Donte sax téléphone mën na filmer. Mais waxuñu sax takk carte presse, mais war nga toll à distance boo xamante ne bu la takk bi gisee dina xam ne kii taskatu xabaar la.
Taskatu xabaar la.
Ndax sol na casque boo xamante ne bind nañ ci presse, sol na gilet boo xamante ne xam nañ ni kii wax dëgg fa Yàlla ko gis xam ni taskatu xabaar la. Takk na loo xamante ne buñ ko gisee dinañ xam ne kii taskatu xabaar la. Mais taskatu xabaar boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla il faut que nga dem làqatu ci ginnaaw takk der yi, mais da ngay obligé dem sa ñi nga xamante ne ñooy sànnante rek takk der nga taxaw foofu. Mais bu ñuy gazé yéen la ñuy gazé.
Boobaa yaa ngi ci
Te booy gazé léegi xamuñu kii journaliste nangam nangam. Yow boo gisee takk der da ngay xam ne kii takk der la parce que tenue baa tax.
Tenue ba, waaw.
Mais lan moo tax mënoo am benn loo xamante ne mën nga ko ràññee ki nga xamante ne.
Mais loolu aussi ñu joxe carte presse yi am nañ ci responsabilité bu mag a mag.
Non, du si loolu de, organe bu ci ne.
Bu ñu nee ba jox la carte presse war nañ la jox gilet, mais jox la carte presse rek.
Non, defal non.
Ah, nee na demal.
Non, pourquoi pas organe bi ci nekk nga xam ne tey sa waay nu ma koy waxee, maanaam kenn ci sa kër mi ngi dem si xare ba. Mais pourquoi pas mu am benn gilet. Nangam nangam, masha Allah, maa ngi gis waa Sans Limite la xaw ma seen gilet yu rouge yi dafa rafet.
Ak waa Sunugal.
Ak ak ñeneen ak ñeneen.
Sunugal sa waay
Mais ñooñu fu ñu mënta nekk ci àdduna balaa takk der di gaz sol seen i casque, sol seen i gilet, da ngay xam ne ñii ay journaliste Mais benn moo bu sol ay fremem, yaa ngi comprendre, te yor téléphone am léegi, pourquoi que est-ce que takk der bi xam ne man si laa ne xamu ko.
Ay journaliste la.
Day jàpp ni benn samba boobu taxaw yor filmam rek, affaire amatul fu mu jëm rek mu ñëw di filmer. Am si loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla ñun ñooy wane suñu bopp ni ñun ñii wax dëgg fa Yàlla foo taxawee à distance bi nga xam ni jàññaan mi wala moomoo mii journaliste taskatu xabaar la.
Macha Allah.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla am na si loo xamante ñoo koy def daal.
D'accord, dañuy jox Cheikh bi.
Sama waa ji, bëgg naa nga wax man carte presse laa bëgg ñu taxaw ci balaa sax ngay sànniwaat kàddu ci, parce que carte presse da nga ñëw def frais yi nga war a def yëpp, lu mu dee dee di nga génne un 12 000 francs jox leen ko, mais carte presse rek lañ lay jox. Lu tax mënuñ ci woon boole benn gilet, jox la carte presse, jox la gilet, nga xam ne foo ko sol ñu ne kii ba pare ñoom ñu organisé wax ak gendarme yeeg policiers yi ne leen fu ngeen gis ku sol lii xam leen ni ñun presse bi ñoo ko jox, ne ko mën nga dem liggéey si liggéey gratuitement.
Waaw, xam Xam naa loolu moom dañ ci def demande wala boog itam luñ jàpp ne peut-être fàttali lay doon ci ñi nga xamante ni ñoo yor mbir moomu mu di Daouda Mine ak i ñooñam.
Presse si guerre sax day dugg duñ la laal.
Ñu ngi sàkku que maanaam yow mi def demande pour carte de presse, fi ñu la joxee récépissé bi ñu la jox, yaakaar naa wan nañ la ne la carte, maanaam récépissé bi représenté wul carte bi.
Carte bi.
Kon foofu question la, maanaam récépissé bi kon lan lay jëriñ?
Lan lay jëriñ?
Parce que yow mi def déposé carte d'identité pour di xaar am carte, yaakaar naa récépissé bi ñu lay jox noonu, fu ñu la laajee carte d'identité mën nga ko joxe, mais carte presse fi nga déposé, récépissé bi ñu lay jox dañ lay wan ne la amul dara lu mu Bind nañ ko ci ba mu leer.
Bind nañ ko si sax.
Léegi nag loolu lan moo ko waral? Jàpp naa ne peut-être Am ñu peut-être jàpp ne am na ñu ñu war a mën a tënkaale pour orienter leen wala boog itam def ci ñoom ay recherche xam fan lañ féetee.
Mal organisé.
Mais dama jàpp ne lu ci bëree bëri nit ki boo ko même boo ko dee enquête bi mu ñëwee ci yow di déposer, enquête ko foofu.
Enquête ko sax.
Bu dee dafa am loolu lënt ci moom, enquête ko foofu, mais jarul nga koy jox benn récépissé mu bàyyee la xaalisam, nga toog ba benn moment nga ne ko peut-être amaana sax mënoo am carte. Est-ce que 12 000 am boobu wala boo xaalisam bi mu fere woon noonu da koy jotaat? Du ko jotaat. Beneen bi bu demee bay jot li muy jot mooy benn carte. Maa ngi sàkku kuñ ciy jox carte balaa ñu ko gis ci yow daa fekk ñu yegg si ci yow ba war a jaamaarloog yow physiquement.
Doog la koy laaj.
Door a gis ci yow carte wala boog ñu door la ko laaj. Mais ki nga xamante ni ñu ngi koy jox carte, maa ngi ñaan ak di fàttali, bu dee mën nañ ko booleel ak benn gilet boo xamante ni day valable pour, parce que comme li moom wax dëgg la, sans limite la, sunu gaal la. Tey maa ngi sunu gaal, ëllëg kan moo ma ne du ma dem sans limite? Léegi la ko Lacoste wala boog itam gilet bi ma yoroon fii lan la may jëriñati? Du ma ko sol. Kon lan lay soxla? Kon mooy comme jox nga ma carte presse nationale, nanga ma jox gilet boo xamante ni fépp fu ma nekk dama koy war a mën a sol. Mais ñu gis ñu jot leen a jox carte àndut ak gilet boo xamante ni war nañ ko mën a xàmmee ak ñoom. En tout cas Doy na waar daal, mais toujours dañuy gis daal diviser pour
Doy na waar. Nañu defaraat quoi, diviser pour mieux régner boobu ñu barke interdit. Mbokk yi, merci beaucoup ci rejoindre bi ngeen ñu rejoindre duñu seetaan. Actualité bi mënul ñàkk boo dalee ay journalistes yu mel ni Feuz, yu mel ni sama xarit bi, faaw ñoom Mansour ak ñoom Momo, il faut que ñu laal tuuti actualité bi. Léegi nag ñu doogay song suñu deuxième et dernière partie. Suñu ganu kër gi kenn la ko Cheikh Ahmed Cissé. Récemment il a défrayé toutes les chroniques sur la toile ci vidéo boo xam ne elle est devenue une vidéo très virale sur la toile, mooy bi muy wax que ni moom lesbienne, bi muy wax ci lesbienne yi. Cheikh Ahmed wax na ci porno yi, Cheikh Ahmed wax nga ci tëj saison, Cheikh Ahmed wax na ci góor ñu am jabar ba pare di doxaan seen jabar yi, buñ seen jabar yi buñ leen jàppee ñuy am nu ñuy kaase. Cheikh Amar, Cheikh Ahmed, vidéo bi nga mujjee def récemment ngay wax ci porno ak ci lesbienne, viral bi mu def, naka nga ko gisee yow? Est-ce que xaaroon nga loolu?
Vidéo?
Vidéo bi nga mujjee def ak benn une journaliste.
Di wax ci côté lesbiennes yi, ñoom mosuma leen seetaan, mais ma leen seetaanee ñoom kon coono yi la ñuy am bu ñuy def vidéo bi nga ko defee mu wër àdduna, ñëpp di ko partagé. Est-ce que jotul nga xoolaat say kaddu, wala est-ce que jotul Cheikh Ahmed reculer tuuti ci côté communication di ngay communiquer?
Si si.
Acca.
Moo tax duma ci waxaat parce que dama rëcc.
Dalaa rëcc.
Jaañ yàq nga ñu de.
Dama rëcc.
Jaañ orienté nga sëñ bi.
Dalaa rëcc.
Cheikh Ahmed may rey.
Yombalal nga ko sama bi rek.
C'est vrai que loolu dafa rëcc.
Non, non.
Mais ñi neen buzz la yaa ko tay di ko wax.
Non, non, waxuma rëcc de, danga ne est-ce que jotul nga xoolaat sa bopp nga reculer? Ma ne la oui, tu as raison, moo tax ma reculer, dootuma ci waxat.
Dootoo wax di ci loolu.
Lan da nga cee ragal waxaat wala?
Da nga cee ragal wax wala da ngay bañ ñoom Jamra ñëwaat wala?
Si, waaw. Waaw.
Am na kuy laajte fii sax ndax gëj ngaa dégg Mame Matar Gueye ci
Yaa sa ngi dee yaa sa
Ci
internet yi.
ginnaaw.
biir prison laa ko gëj a déggee. Téléphone, waaw. Mais suñ xol yaa ngi gisee, dafa baax te daf maa bëgg.
D'accord, kii nee na moom mi ngi laajte Fama Kassé. Depuis bi ñu commencé ba tey ñu ngi koy nuyu de passage boobu ba tey maa ngi gis ay commentaire am, mu ngi lay encouragé bu baax. Nee na da ngaa bari xam-xam. Nee na bëgg na nga wax ci diggante jëkkër ak jabar ak weeru koor gi.
Wax na dëgg. Lu mu bëgg ma wax ci exact jëkkër ak jabar dafa yaatu.
Ci côté intimité, ci côté intimité, waaw.
Xanaa sëy la yax.
Bind na ko sax ci côté intimité.
Moom dafa am jëkkër wala amul jëkkër?
Waaw, loolu moom xanaa moom mu daal di duggaat daal di la ciy tontu. Mais en tout cas daal mi ngi laajte ba xam intimité jëkkër ak jabar ci weeru koor naka la war a demee.
Su fekkee moom amul jëkkër, li mu war a laajte mooy ñu ñaanal ko mu am jëkkër. Bu dee am na jëkkër, waru koo laaj.
Ndax lan?
Ndax waru koo laaj?
Am na jëkkër di lu ko jëkkëram di doy? Xanaa jëkkëram da koy xool.
Non, dafa bëgg a xam.
Léegi pardon, dama dégg sa benn sortie boo def. Xam la ne yow yaa ngi ci am nga koor goo xam ne boo ko wooree mën nga sëy ak say soxna mais du ko yàq. Mën nga ñu ci ñëwalaat, indil ñu ci leeral wala?
Waaw, li ma ci bëgg a leeral wala li ma ci war a leeral mooy di ci jéggalu askan wi ba pare, ndax dafa am loo xam ne penc moomu ko dontu ne dëgg la. Seydina Aliou mu ne maa ngi xeeti xam-xam yoo xam ne su ma ci génne woon benn, ñi gën a sell ci yéen ñoo may rey, te yonantoo ma ko jàngal.
Mais xam-xam la.
Xam-xam la. Donc su ma demee ba ci penc ma wax luñ musul dégg, li gën a rafet mooy jéggalu leen. Ñaareel ba mooy di rappeler jullit ñi ne waxuma ne yonantoo ko jàngale, néew may diine la,
Yow yaa ko jàngal.
néew ma it kaay leen wooree ko. Donc responsabilité bi c'est minimum. Bu ma noon l'islam am na ci l'islam, jullit ñi sañ leen ma attaqué.
Mais bu ma juumul yegg nga ba ci ne say taalibe.
Maa ngi daane, maa ngi daane ak ma dégg question, may ma daane, may ma daane. Su ma noon ne ci l'islam la bokk, jullit yëpp sañ leen ma attaqué. Su ma noon yonantoo ko jàngale, ñëpp sañ leen ci woon, ndax yonantu kenn moomu ko, ñoo ko bokk. Mais dama ne man
Kon da nga wax ci sa teeyu bakkan yow.
utee na, même ma daaneel ba rek, dama ne man am naa koor goo xam ne mën naa woor, lekk, naan, du ko yàq. Xam nga loolu responsabilité c'est minimum quoi. Ute naa ku ne lii ci lislaam la bokk, ndax diine ji dafa mat, ku ci dugal lu bokkul da ngay fen.
Léegi loolu fan nga ko tegoon?
Ban koor la sax loolu?
Non, non, pardon, fan nga ko tegoon?
Mooy li ma njëkk a wax rek, jéggalu askan wi, ndax du waxi penc. Xam
D'accord, mais fan nga ko tegoon day baax ñu xam ko parce que wax bi génn na ba pare, dégg nañu ko.
non,
Borom xam-xam yi dañuy soxla lan moo doon sa référence, fan nga teg wax bi.
ñi ko xam xam nañ ko.
Ñi ko xamagul lañ bëgg ñu xam ko.
Maa ngi ñëw, ñi ko xam xam nañ ko, ñi ko xamul xamuñ ko. Léegi li ma war man en tant que borom xel bu xel mooy jéggalu ñëpp te teg wax ji ci suuf.
Kon li nga waxoon baaxul.
D'accord.
Mais Cheikh Ahmed, loolu day xaw a yomb.
Kon li waxoon baaxul.
Non, lu yomba baax, yonentu dafa ñëw pour yombal.
Amul woon fu mu tegee. Amul woon fenn fu mu tegee.
Mooy li ma wax, ma ne li ma wax man xikma boobu, ñi ko xam xam nañ ko, ñi xamul xamuñ. Mais maa tooñ.
Mais xikma boobu dafa baax ki nga xamante ni moom xamagu ko woon mu xamee ko ci jotaay bi nga xam ne am nañu ko ak yow tey.
Képp kum ñor, képp kum ñor te muy dëgg ci yow, dafa am fu ma jaaroon ba xam ko, ku fa jaar ak man ma xamal la ko.
Ku mel ne man.
Mais toog nii rek ba mu baax foo ko teg, maa ngi jéggalu, teg naa ko ci suuf te bokkul ci diine, boolewuma ko ci diine, man laa wax.
Ci teeyu bakkanam. Ci teeyu bakkanam la waxee.
Teeyu
Ci pexe amu ci.
Sa teeyu
bakkanam la waxee.
Te pexe amu ci.
bakkan rek nga fi waxee Ahmed, waxoo fi dara lu dul rek sa teeyu bakkan. Te Ahmed tàmm nga di génn di waxee noonu.
Teeyu bakkan.
Je sais pas, buzz nga ci bëgg. Ahmed Cissé, booy war buzz ba heure yi boo jàppee ne amatoo ko, je pense nag war nga mën a delluwaat Gambie toog fa. Parce que boobu ba léegi boo waxee tojaange ngay def. Réseaux sociaux yi jël ko dugalaat ko. Ci wat wàllum sëy boo waxee ñu ne Ahmed waxati na loo xam ne gémmiñ day loxo day dar gémmiñ. Ahmed, commerçant nga, yaa ngi yëngatu ci wàllum àndala buur yi, yaa ngi jaay, mi ngi dox. Bi ma lay mujjee jël interview ne nga da ngay jaay, te li ngay jaay dëgg yàlla waxoon nga ma sax ñaata la, lu bari la sax ci xaalis. Kuy am loolu ci xaalis nag ci àndala buur yi, est-ce que jar na communication bu bi nga xam ne baaxut bi ngay def Ahmed? Ni ngay waxee baaxut, ku ko dégg danaan kii ci colin wala ci xool da naan kii kilifa la, mais bu waxee nga ne non kii du kilifa. Est-ce que Ahmed yaa ngi bàyyi xel bu baax que ni nit ñi say kàddu nawloo wuñ ko?
Ah, kon de tooñ nga leen. Yow Nekk ci site bu rëy, émission bu rëy, After Ndogu, teewal kuñ nawloo kàddoom di ko laaj mu wax ak askan wi. Yow moom tooñ nga nit ñi. Franchement yow war ngaa jéggal.
Boo waree wax nag. Boo waree wax nag.
Non, yow yaa ne nit ñi nawloo wuñ say kàddu.
Ahmed, question bi ak a leer.
Tontu baa koy gën a leer.
Déedéet, leeragul nag.
Gis nga ni ma la déglu. Noonu laa lay wax, yow yaa wax laaj bi nga may laaj nga ne: est-ce que xam nga ni nit ñi nawloo wuñ sa kàddu? Ma ne la yow mi nekk professionnel, jàng ba mat a jiite plateau ci site bu mag bi, invité kuñ nawloon kàddoom, yow yaa yabaate.
Est-ce que indiwuñ la pour nga sa communication nga changé ko?
Non, parce que xaaral, parce que amu leen obligation changé loo ma.
Mais
li ngeen am obligation mooy laaj ma ma tontu. Point.
Internautes yi sax
Moom la yéen a may changé loo wala yéenay juge pour at.
Cheikh bi, Internet yi sax ñu ngi jooy, nee nañ tey xàmmeewuñu la ndax da nga
C'est ça quoi.
Xàmmeewuñ ko kay.
sedd Nee na tey da nga sedd trop te tàmmuñu lii si yow.
Tu es sur la défensive. Lii nag baaxul nag.
Non, c'est que bi may ñëw wax naa ko moomoo, ma ne ko ni ma changé communication damay gêné parce que dama leen rus.
Bii baaxul.
Mais dafa am loo xam ne su ma ci wanee ginnaaw rek nekkatuma ci. Xam nga man li ma bëgg xam naa ko, fi ma jëm xam naa ko, te ñeme naa ko. Waaye soo demee ba nit ñi amatuñ sago ci yow.
Bi looy rey nii rek yow.
Soo toogee plateau, man nu mu gën a jaxee ma gën a bëgg. Mais soo fa jógee nit ñi naxarlu, méttitlu.
Est-ce que doo ko fayal clim bi côté bi mu nekkee, est-ce que c'est
Dafa mel dafa sedd.
Daa sedd. Yes, est-ce que duñ fay clim bi?
Non, moomoo miin na kër gi.
Cheikh, il faut ñu jéem koo tàngal quoi.
Wala ñu bàyyi
Mais Cheikh, waa ji nee na yow dafa bëgg nga ñëw ci sa problème ak
Moomoo miin na kër gi.
bi ngay xam Samet bu dee ni ngay communiquer, gars yi dootuñu la invité de.
Bàyyi ko mu
Waa ji nee na dafa bëgg nga ñëw sa diggante ak mag
Léegi am na am naa benn laaj pour moom. Dama gis sa benn waxtaan boo xam ne yaa ngi wax ne bi Yàlla di wax ak yonent bi, jamono bi nga xamante ni ñoom ñaar rek fi nekk, bindaguñu dara, yaa ngi fa woon. Waa ji précisé ne la yow Cheikh Ahmed Cissé, nga ne ko waaw. Wax boobu moom itam bëggoon naa xam fan la tegu.
Waaw, xam nga Sénégal dañu am melokaan bu doy waar. Mooy su wax jógee, dañuy bàyyi wax ji ñëw ci nit ki. Su fekkoon ne dama nekkoon xalifa général ci benn kër diina, laaj ko, kenn du ma laaj foo ko teg.
Ah, day fekk jotuñ ci yow de, mais boo teewee plateau bi dañ la ko laaj.
Xaaral rek, duñ la ko laaj, wala suñ koy wax dafa am nuñ koy waxee, wala ñu màndu ci. Mais Baye Niass dafa wax mu ne: inna nii xablal baraya hubbuhu suxlul janaani. Mu ne njëkk Yàlla di bind mbindeef yi, suma xol bi man ci laa bëggoon yonantu ana mu woon moom. Sëriñ Tuubaa mu ne ala man nii maa kaana xablal xalq, Yàlla xamal na ma ne man Xaadimu Rasulullah te bindul mbindeef, ana mu woon moom. Fañ nekkoon laa nekkoon rek. Waaw. Fi Sëriñ Tuubaa nekkoon ba wax loolu, bàyyi ne fa, man mii fa laa nekkoon.
Ok.
Léegi nag ku mën a dëggal Sëñ Tuubaa weddi ma, man danga maa yeb rek. Ku mën a dëggal bàyyi weddi ma, danga maa, mais ñun ñëpp bokk lu ñu wax.
Mais Ahmed, nan ngay dundee maanaam li nga xamante ni tey jii Sénégalais yi baaxuñ du ko dégg seen nopp, yow nga leen koy déggal seen nopp, muy yenn kàddu yi nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla ku ko mosaan a dégg rek da ngay dar sa gémmiñ. Mais en tant que yow nga doon kilifa, doon porte de voix, di ko wax ci ay kanamu télé, di ko wax ci ay kanamu loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla nit ñi bu ñu leen seetaanee dar sa gémmiñ, nan ngay dundee genre kàddu yooyu?
Dootuñ ko dégg de.
Dootuñu ko dégg.
Waaw.
Da ngaa changé communication.
Li man moom xam nga nit intérêt la, li ma arrangé rek ci lay dox.
Dëgg la. Kon nekkul, est-ce que nekkul tamit da ngay manipuler askan wi nga xamante ni sa liggéey rek moo la ñor?
Bu ma leen manipuler du dox di.
Comme mooy li nga wax sànq rek, nitu intérêt nga.
Bu baax, man loolu dama ciy fier. Buñ ma ko mënoon a defal ci carte d'identité, ñu bind Cheikh Ahmed Cissé teg ci nitu intérêt. Dama ciy fier parce que nga ma koy wax dafa am lu may fàttali. Mais doomu aadama, soo manipuler wul nit ñi doo dem ak ku mu mën a doon. Nguur gi sax da lay manipuler.
Dëgg la.
Opposition bi manipuler la. L'islam manipuler la, ça dépend ban manipulation. Xam nga manipulation weesuwul nit ki juddu nga ne ko kii sa ndey ak sa baay te organisation la. Manipulation weesuwul ñu ne la boo ooree bàyyi lii bàyyi lale. Manipulation weesuwul nga jàpp ba ne sell nga. Boo tuuree ndox mu yàqu, boo demee ginnaaw néeg mu yàqu, te loolu sa biir bi te jàpp nga sell nga. Donc manipulation ci la Yàlla nekk ak ñun. Man ci laa ne. Manipuler naa ba yegg si fi ma yegg si, dama koy manipuler ba gérer ko. C'est ça quoi.
Mais est-ce que valable na ngay manipuler askan bi ci loo xam ne sa intérêt la? Parce que manipulation wu l'islam moom yaakaar naa nekkul intérêt ku dul jullit bi nga xam ne moo koy jëfandikoo. Yow sa manipulation jàpp nañu ne ci sa intérêt bopp la. Est-ce que loolu l'islam may na la ko?
Lu ma lislaam may nag ak lu ma may moom maag Yàlla la. Waaye xam naa ne daal,
Mais DJ Momo bi toog moom itam am yéene pour manipuler askanam, day bëgg day baax mu xam l'islam may na ko mu manipuler askanam pour intérêt
noonu ñoom la. Xam nga lislaam, kenn ku ne dafa am wareefu jàng ko te xam ko.
Man duma yónantu, yónniwuñ ma lislaam. Li ma leer te leer moom mooy man manipulateur la, nitu intérêt la, damay
Mais est-ce que l'islam bi nga tënku may na la ngay manipuler askan bi ci loo xam ne sa intérêt bopp la?
Waaw, man suma intérêt bopp mooy nit ñi am jàmm, nit ñi xam, nit ñi yeewu, nit ñi wér. Moo tax ma indi àndal, looloo suma intérêt. En fait, su nit ki waxee mot bi, yow yaay interpréter mot bi taf ko fenn. Mais man manipulateur la, influenceur la. Mais lan laay influencer? Man xel laay defar. You know, dama lay bëgg a ubbil sa bët yi nga gis àddina. Parce que li ma nekk la ñëpp nekk. Mais ni ma koy waxee la ko nit ñi dul waxee. Même plateau bi, nit intérêt moo tax ngeen nekk fi.
Dëgg la.
Da ngeen di fayeeku, mais ki xew ngeen di teg. Pourtant am na ñu leen gën a jege ci mbedd mi, jàppale leen, indi ñoo nit leen.
Dëgg la.
Mais da ngeen seeti seen intérêt fam ne teg kooku. Yaakaar ci lan site bi dox, parce que loolooy intérêt bi. Ñun ñëpp ci leen ne de. Mais xëy na dama osé wax ko ni mu tëddee flat. Mais intérêt boobu, ñun ñii ñëpp ci leen ne.
D'accord.
Bala nga koo xam weer bi dee borom kër gi fay.
Am na am na benn
Ci la ñu xam ne
Ñi ñëpp ay
Am na si benn sortie bu ma gis que ngay sàkku ci président que mu méngale la wàllum awra ak lu ci aju. Njàngale moomu, lu tax nga tànn ko?
Li tax ma tànn ko mooy awra dafa am solo ba xarifina billahi ñu ne bokk na ci xalimbaak Yàlla mooy awra góor, bokk na ci aliwa mooy awra jigéen. Ndax xalimba gi ngay bindee ci aliwa ji nga mën a liir, góor ak jigéen ñooy ànd doom génn. Ñoom interprété neen ko noonu. Waaye Sénégal fii, yow su fekkee xamoo ko, man xam naa ne site yëpp, site yu wane film yu bon a ci gën a dox. Waaw, man suma xam-xam yegg na foofu.
Mais Ahmed, kàddu bi tey da nga ko war ma de, waxee woo ko nii de.
Pardon.
Benn ñaareel ba, leer na ma ne 100 nit ñuy dox ci Sénégal, lu ëpp 60 ba xam neen jigéen bu ñu takkul wala góor bu ñu takkul. Benn ci nàmp ko may ma, ñaar ci seen baaraam dem ci awraam, ñetteel ba ñu tëddee ko, ñeenteel ba ñu fóonante. 100 nit ñu ànd Sénégal, 70 ba def neen lii. Dem naa ba xam ne lépp lu may wax ci sëy, xale yu am 13 ans ñoo ma ko gën a xam. Mais loolu su demee noonu dafay laaj nag ñu créer leneen, pas pour bonloo nit ñi, mais mbon giñ ne ñu xamal leen nan leen ci mën a muccee.
Ñu encadré leen ci bañ mën ci.
Encadré leen ci, parce que bon am na ba pare. Même carte, xam nga ne dafa xaraam ci ñun jullit leen, mais dañ ko organiser ba ci téléphone ngay carte ngir léegi.
Mais est-ce que xam nga d'accord ma ak yow ci fenn? Mooy li nga ne site yi nga xamante nii la ñuy seetaanee porno Mais Cheikh, loolu xamoo ci dara.
ñoo gën a dox.
Xam naa ci dara kay.
Xam nga dara yow ci porno?
Ah mais Cheikh moom wax na day seetaan porno moom.
Xam naa ci dara.
Loo ci xam?
Li ma ci xam mooy dama bëgg nga xam ne nëbbuwul tey ñu xam ban site la ñuy gën a seetaan. Loolu du secret. Mais ci Sénégal, ci database statistique.
Mais yow, est-ce que mos nga jël sa temps xool site yi teg porno?
Mais bu ci duggul du xam statistique yi fa nekk.
Non, maa ngi ñëw de, lu importance laay wax. Pas dama lay tontu ji fa nga may laajee. Li nga bëgg ma wér rek mooy maa ngi koy wala duma ko, du foofu laa lay tontu. Mais dama lay tontoo ci ne fi ma teg suma kàddu ne site yooyu gën a dox.
Voilà, loolu laa bëgg a xam.
Donc dafa am data basic boo xam ne site information yi dañ leen di ber. Site fait divers, site nangam, site nangam. Donc consommation porno ci Sénégal moo ëpp doole bépp site ci réew mi.
Fii ci Sénégal gi.
Ci Sénégal, fa ca tegu mooy Seneweb. Ndax su passé porno, Seneweb la ñuy gën a topp. Donc xam-xam laay wax, lu ma xam man, lu gën a neex su ma wax li ma xam laay wax. Bu jeexee ma noppi. Léegi nag ñan ñooy seetaan porno yooyu? Man ci laa bokk, mais du man kenn. Mais kan moo ñemee assumé ne ak man? Est-ce que xam nga ne 100 Sénégalais bu am Android phone, 90% yi dañuy xool porno. Bala nga koo xam, defal sa statut léegi ne la motif bi xew. Ci saa si koo gëj a dégg na la yónnee ma ko. Def ko léegi balaa ñuy pare ñu xool ñaat la ñuy am.
Non, loolu est-ce que du curiosité? Xam nañ Sénégalais dañu sob.
Ak dañ
Sénégalais dañu sob.
Non, curiosité mi ngi ci, mais miin seetaan taatan ci.
Mais Est-ce que nekkoo di ko dooleel?
C'est ça quoi, xam na comprendre.
Parce que bu ñu gisee des fois, comme ni ko Diagne Naar waxee sànq, maanaam moo yi ngay utiliser ci sa biir wax, mu mel ni yar ak teggin bi nga xam ne moom la ñu miinoon peut-être ci réew mi. Dëgg la, li ngay tudd mooy li am, mais yar ak teggin bi nga xam ne moom la ñu tàmmoon, duñ koy faral di dégg say kàddu.
Duñ jaar ci digg bi.
ci li koy encouragé, est-ce que?
Non, encourager, c'est simple. Mooy kaay leen def lii.
Loolooy encouragé. Encouragé moom lu yomb la.
Bokk na ci
Mais tey ngay sensibiliser nit ki, war ko wax taabul, naan ko boo demee ci néeg bi li ci digg bi, c'est bien beau. Mais sa l'islam bi, sa diine bi, sa aada bi xañut la nga ne ko taabul la. C'est ça quoi. Mais Sénégal gii ñu nekk daal, leer na ma leer Yàlla ne ku fi bëgg a ubbi site buy dox, site information yi boo ko ubbee di nga sonn de balaa muy dox. Yaa ci frais temps, frais ci doole, frais ci xaalis, te revenu yu bariwul. Yéen ñaata programme ngeen di def fii te du am sponsor?
Bari na.
Très bien. Mais tey pour cliquer ci site bi rek mu dox, xam nga mën nga ci récolter ay 19 millions chaque mois bu doxee. Mais li ngeen di dugal ba nit ñi di fa cliquer pour Sénégal mu dox dëgg-dëgg, mbirum awra lay doon.
Déet, ëpp naa def sëñ bi.
Te ñan ñoo koy consommer? Askan wi ñooy consommer site boobu, du yow kenn, du man.
C'est-à-dire que bu ma la déggee, da nga ñëw ci benn population, nga lire li nga xamante ni peut-être jàpp nga ne mooy li fi dox, nga ànd ci ak ñoom.
Noonu la ñuy doxee quoi, nga ñëw di wax ak ñoom noonu.
Na may man bi ma bëggee def business, damaa xool lan laa bëgg a def. Man suma mbokk yi, ñii ordinateur la ñuy jaay, ñii yëree xale, ñii nangam.
Léegi nga ñëw lire bi.
Ma ne lii arrangé wu ma, parce que man aw ma financial discipline, yaruwuma ci xaalis. Man lu man neexee laa koy defee. Ma seet loo xam ne chaque jour dana dox. Ci laa étudier pendant 2 ans pour jaay garab bi awra yi may jaay.
Mais
Muy wàllum awra.
2 ati xalaat daf di caaxaan.
dafa am laaj boo xam ne dama bëgg nga taxaw ci.
Mais mi ngi dox de.
Mooy pourquoi mots yi ngay utiliser ci say wax lu bare bari, surtout que boo demee ci wàllu awra, pourquoi ngay tudd mots yooyu?
Aca waaw.
Daf la déranger?
Non, pas man, mais damay poser parce
Non, dafa bëgg a xam quoi.
Non, damay waa pour tontu, damay laajte, dinaa tontu de, ndax daf la déranger, oui ou non?
que sénégalais yi
Ma
Non, non, non,
Déedéet.
continue.
déranger wu.
Déranger wul.
Non, non, non.
Ok, dafa déranger ay kilifa,
Jàpp naa ko.
déranger ay soppe.
Jàpp naa ne déranger ni itam ay ndaw.
Respect ba ma leen respect moo tax ma soppi ko. Xanaa loolu baax na.
Moo tax nga sàng affaire yi.
Waaw, xanaa li ma def baax na.
Non, mais lim ci
Mais
Am na ñu naan Mansour, am na ñu naan si commentaire yi dafa ragal.
def ba pare, il fallait que nga wax pourquoi nga ko daan def. Non, non, pardon, pardon, mais lim ko daan def ba pare, lim ko daan def ba pare moo tax ma lay laaj pourquoi nga ko daan def.
Nga ko daan passé na, maa ngi ci tey, defar naa
Mais loolu lan moo
Mais est-ce que tamit
Cheikh Ahmed.
taxoon nga ko daan? Parce que am na koo xamante ni, non, pardon, pardon, parce que am na koo xamante ni tey mën na tegu ci voie boobu, te Cheikh Ahmed Cissé bi ko doon waxee moo tax mu am audacité pour di ko waxee.
Xaar, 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 déglu leen. Xaar, xaar.
Kon tey nga toog rek ne bàyyi naa ko, taxul kooku bàyyi ko, parce que say wax mu ngi fi des ba léegi. Li nga wax démb barki démb, tey am nañ ci accès pour déglu ko.
Maanaam kon danga ma bëgg a wax ne Sénégal gii ñu ne am na ku mun a juddoo kër ndeyam ak baayam, ñu jàngal ko ba yar ko, day ubbi téléphone am gis Cheikh Ahmed rek ne koy mu ne koy. Loolu nga ma bëgg a wax?
Si lu am la.
Kon yaayam ak baayam ak njàngam amuñ njëriñ.
Léegi pardon, xam nga lu tax loolu? Aw ma problème ci mot bi nga tudd noonu. Mais jàpp naa ne téere yi nga jot a jàng.
Amoo ci problème, lu tax yow tuddoo ko?
Non, non, parce que jàpp naa ne mën naa ko wax nga xam ko ci lu dul ma koy tudd.
Kon am nga ci problème.
Non, non, aw ma ci problème, aw ma ci problème, aw ma ci, xamul tax.
Soo ci amul problème, léegi tudd ko, léegi tudd ko.
Mooy jàpp naa ne non, non,
Waa tudd ko, bul expliquer, tudd ko.
Tuddal awra, nel awra.
non, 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 non,
Non, tudd ko. Non,
Awra góor,
mais
amoo ci problème.
awra
Cheikh
non, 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 non,
góor.
bi waxul awra de,
Tudd ko.
pardon.
Cheikh bi waxul awra.
C'est
Cheikh bi waxul awra,
Waaw,
waxul awra de.
waxul awra, waxul awra, pardon, pardon, pardon,
mais yow nel awra yow.
Léegi li ma wax amoo ci problème, tudd ko, bul expliquer, day gudd, temps baa ngi dem, tudd ko.
pardon, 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 pardon. Téere yi gën a gàtt boo ci jàng, jàpp naa ne dañ naan la dañ naan la dañ naan pardon, dégg.
Bàyyil ma téere, yow laa wax, comme amoo ci problème, tudd ko.
Pardon nañ la, ñëwal, pardon nañ la.
Bul expliquer.
Allez, dama ci am problème.
Merci.
Waaw, dama ci am problème, dama ci am problème pour tudd.
Moo tax ma ba ko, moo tax ma ba ko.
Léegi li ma bëgg a xam mooy yow jàpp naa ne peut-être téere yi nga xam ne jot nañ la ko ci jàngal yëpp, ku ci nekk bu la koy wax ci mag mi la ko doon jàngal ci réew mi la wala ci Gàmbi, féréwu la, maanaam baat yi ngay tudd nii waxeewut la ko, te lim la ko waxee woon xam nga ko. Kon pourquoi Cheikh Ahmed moom jàpp ne dégg-dégg bi mu am Sénégalais yi muy waxal tey amuñu ko, ba il fallait que mu tudd cër bi muy wax ci tur bi nga xamante ni jàpp nañu ne tur buy méngoowul ak teggin la pour askan bi dégg? Parce que lu bari ci ay jàngalekat léegi loolu la ñuy dégg: l'islam amul tabu, amul kersa, te ah kay am na ko.
Aca Cheikh Ahmed, tontu loolu.
Si, waaw, loolu passé na. Li fi nekk daal mooy ni nga ci amee problème amee ko problème rek, dëkk bi continuer.
Mais Cheikh,
D'accord.
Man daal xam naa moomoo
Fu Momo, bëggoon naa daal
waaw.
Jaañ naar may ma bi, man xam naa daal internet yi li ñu wax mooy dëgg.
laaj. Waaw.
Cheikh Ahmed, Jamra napp nañ ko.
Dëgg la.
Non da
Dugal nañ ko si ruqu, napp ko.
Non, mais du Jamra de.
Léegi dafa mel ne daal ba léegi nii non dañ ko, est-ce que owaatuñ ko?
Kii après Jamra wax na diggante bii la changé, pas Jamra. Non, waaw, c'est une question.
Est-ce que owaatuñ ko?
Ah, tout est possible de.
Non, koor
Est-ce que owaatuñ
C'est une question.
gee ko jàpp, koor gee ko jàpp.
ko? Parce que Cheikh Ahmed man yi muy def nii man xam tàmm ma ko ci moom.
Tout est possible.
Cheikh Ahmed, moo xamoon nii ngay ñëwee def émission bi, du ma la invité.
Tàmm ma ko ci moom man.
Émission boobu da ngaa ñëwul ci sur
Bu dee fisc bi,
Waa
la défensive.
est-ce que est-ce que fisc bi tàmbaliwul dal kawam comme mu ngi dugal ay millions léegi?
léegi lan mooy problème bi ak mag bi? Lan mooy problème bi ak mag bi?
Ah
Est-ce que fisc bi tàmbaliwul dal kawam tamit?
Mën naa nekk de.
non, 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 man fisc mënaluñ ma dara.
Waaw, mais non, da ngay laajee loolu moo waral changer communication bi quoi, lu
Ah, Cheikh bi.
Waaw.
waral loolu quoi.
Non, moom wax na li ko waral. Dafay déranger ay kilifa nee na. Dafay déranger ay soppe. Du loolu nga wax.
Non, mais est-ce que tamit mën nañu ko xaarandi ëllëg mu ñëwaat ci communication wala
Bu ko laajee.
Waaye tam xam nga tamit am na loo xam ne
bu ko laajee? Mais est-ce que tamit, mais Feuz même ma jàkkaarloo sama waay Cheikh Ahmed dafa am ci loo xamante ni moom mooy doxal sa njaay, parce que jàpp nga ni yow wax loo xamante ni dafa vulgaire moom mooy doxal li nga xamante ne moom mooy Andala Boury bi.
acca.
Est-ce que jàpp nga ni boo changé communication tamit gars yi dina ñëw di jënd li nga xamante ne mooy Andala Boury?
Fi ma toll nii, Zik Feeling, Cheikh Sarr, Tës, Gis-Gis, Aba No Stress, Xalaas, Sidaat, Clos, DJ Boubs lay fay sponsor ñuy jaay. Ñoom luñ jaay réew mi jënd ko.
Mais Coca Cola mi ngi fi ba léegi te ba léegi mi ngi publicité.
Si si.
Waaw.
Mais damay publicité de. Man dama mën dama te damay def, mais dama ne plan de com bi ma jël.
Ñooñu la quoi, foofu la.
Da nga jël ñeneen pour ñu defal la ko.
D'accord.
Commencé naa ak ñoom. Après weeru koor ma làbbali. Man dina am jamono dootuma wax ci àndalaa buri, ndax li ma bëggaloon àndala am na ko.
D'accord.
Jeex na kon.
Cheikh Ahmed, ma gis récemment nga wax ci ay vidéo, ma xool ko, baal ma.
Amatoo dara looy kii. Internautes yi dañuy insister ci benn question, il faut Cheikh bi tontu leen ci ma xam exactement lan la sa problème ak mag di lan la.
Ñu ne lan, ñu ne lan,
C'est la troisième fois ñu ngi koy demander.
Non, kooku mënuñoo am problème parce que niveau yi du benn. Xam nga mag di moom balaa mun a def contenu ñu seetaan, lu ñaaw ak lu bon mooy am ci askan wi. Mu am ñàkk yar ak tële xam-xam, ñëw ne dafay defar.
Moom mag bi.
Moom mag di benn ñaareel ba politicien la bu topp ci Ousmane Sonko di nëbboo woone influenceur la, et c'est pas vrai.
Foo teg loolu? Ban preuve nga ci am?
Si seetaan ko ak déglu ko.
D'accord.
Comprendre man bëgg naa tey. Xam nga man nee naa nitu intérêt la. Bu ma Sonko joxoon ma waxal ko, bu ma Macky Sall joxoon ma waxal ko. Leeral naa suma bopp. Mais bul mbubboo influenceur fekk politicien nga. C'est pas normal du tout. Soo demee ba ci pénc ma di wax ak askan bi, da nga leen ameel bori, wax leen yow lu tax nga wax.
D'accord.
Comprendre nga?
D'accord.
Yonentu li ko taxoonoo mu nit ñi jub. C'est pas pour ñu riis.
D'accord.
Pour ñu jub moo taxoon mu wax. Mais Cheikh Ahmed li tax muy wax, intérêt boppam la, point.
D'accord.
Mais mag di lan moo tax muy wax?
Mais lan nga tax nga jàpp ne mag di politique moo tax muy wax ak yooyu?
Jàpp ma de. Dama gis xam ko. Mus ngaa gis mag di defar vidéo kenn ku sës ci Ousmane Sonko juum? Mais moom gu nekk Touba la. Pourquoi pas mu influence nit ñi gën a bëgg Seexul Xadim? Moo ëpp mucc, moo ëpp njëriñ. Mais moromi baayam yi, moromi ndeyam yi rek lay teg ne da leen di yedd. Suy wax dëgg yi yaruwul.
Mais su nekkul tamit moroomu ndey ak moroomu baayam ñoom ñoo jàdd.
Ñoo jàdd, waaw.
Attends, sa moromi ndey bu jàddee yoon, bàyyil sa moromi ndey wax ko ko.
Ah, mais tamit Mais dëgg
ñu ne xale.
Solo rek.
Dina ko for, xale dina ko for.
Waaw.
Xaaral, xaaral, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Société sénégalaise bi muy wax ne moom lay def valeur am, société boobu nanguwut xale bu yedd mag ci mbooloo. Société bi moo ko bañ.
Waaw, te yaa ngi ni société bi nanguwul kuy wax wax ñu biir réew te yaa ngi ni di ko wax tamit nag.
Non, man bokkuma Non, man Attends, Non.
Ahmed Cissé tamit doo ko bàyyi mu wax.
Moo ma jaaxal.
Aw ma problème ak moom ne kii moo laaj may tontu. Man bokkuma ci société bi, gëw ma seen aada, topp ma seen aada, bokkuma luñ gëm. Lii moom yàgg naa koo leeral. Wax naa ko sax keroog bi may entendre. Man gëw ma société sénégalaise, gëw ma aada bi, bëgguma, neexuma.
Léegi nga ñëw biir Sénégal di influencer xale yi nga xamante ni wala di wax loo xamante ni tamit xam nga gars yi dañu koy dégg.
Man mag ñi laay influence, jaayuma garab yi xale. Su ma garab yi soo amul 500 sax mënoo koo naan ndax day
Mais xam nga ne TikTok ñi si ëpp di seetaan ay xale lay doon nag. Boo xoolee yow boo duggee sa TikTok dala koy won.
Waa léegi.
Ñi lay topp.
Léegi waajur bi téye xale, bàyyi doomam téye Android phone, contrôlé wu li mu war a seetaan.
Mais mënul sax mu dëkk di ko contrôler tamit.
Léegi waajur mënu, mais balaa may woo yaa ngi balaa ma Cheikh Ahmed mi wax ak ay client.
Mais parce que Cheikh Ahmed moo war a xam ne ci penc lay waxee te buy wax ci penc war na wax loo xamante
Mais waajur bi war ta xam ne dafa am doom bu mu war a sàmm. Moom da nga koy layal attaqué ma man.
Non, moo mais xale yi léegi dañuy tëdd ba 4 heures du matin jël seen téléphone.
Bañu ma, mais kan moo am responsabilité? Waajur bi war a sàmm wala?
Non, yéen ñaar ñëpp, parce que léeg-léeg
Oh, ok, léegi ku ëppale ci ñun ñaar comme léegi ñun
Non, waajur waajur la, yaa ngi comprendre.
Moo ëppale wala maa ëppale?
Non, yéen ñaar ñëpp yéen a ci am. Parce que da ngay jàng lan moo tax.
Man ak waajur
Non, yéen a yem de, yéen a yem, parce que lan moo waral waajur di bàyyi doomam di dem école muy jàngi? Parce que bëgg nañu éduquer ko. Yéen a yem de. Ah.
Amul benn problème. Donc fu mu nekk Fu mu nekk moom dafa wutee ak man.
ñëwaatal ci mag bi.
Man tey mun naa leem sumay tànk gëmmu di wàcce ay di firi, nit ñi di déglu di jëriñ.
Mag di jàngul.
Am naa business bu may jaay, nit ñi di jëriñ, mais moom wax rek.
Mais moom contenu mi ngi jëriñ de.
Continue.
Yenn saa yi mu joxe information, yenn saa yi mu joxe message.
Seytaane sa yenn saa yi mu jëriñ.
Waaw, kon kay jeex na.
Du problème.
D'accord.
Mais dama la bëgg a expliquer que maag moom du combat.
Du combat, ok.
Bokkuñ fu ñuy daw, bokkuñ leen bu ñuy box.
D'accord.
Leer na.
Cheikh Ahmed, ba ko yor yoru koor Nit tëdd di nelaw gént am lu génn ci moom, loolu da yàq koor wala?
Je pense que leer na.
Yow dama am problème ak yow.
Ban problème la ñu am?
Problème bi mooy yaa ngi toog ak bibliothèque.
Mais sa laaj yëpp yaa ngi koy tourner autour de sexe, laal, tëdd.
Cheikh Ahmed, li ma la laal nii, li ma la laaj nii, ci koor lañ nekk, am na ñu ko xam.
Waa Xaaral, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Cheikh Ahmed, yow contente-toi de répondre les questions rek, ñun bàyyi ñu ñuy laaj.
Waa léegi may ma
Dégg nga li ma la laaj, peut-être am na sénégalais bu mën a jëriñ.
Waa léegi foog nga may ma liberté ma wax de, doo ma Waaw, may ma wax li ma bëgg a wax.
Est-ce que loolu mën na yàq koor? Ñëwal.
Man bibliothèque la, cerveau bu yaatu, xam-xam bu kawe. Nit ñi di seetaan. Laaj ma lu ëpp importance fii ngay wii rek man. Léegi danaa la tontu.
Ahmed, question bi important na.
Tontu bi mooy am na Am na koor.
Question bi moom important na. Waaw, am na koor.
Am na koor.
Ki ne ko wala?
Am na koor ci naka quoi, ci naka?
Am na koor ke jarul explication.
Ah kay.
Mais dana explication.
Expliquer.
Am na koor.
Doo ñu expliquer. Yow nga ne am nga xam-xam, bibliothèque nga yor sa bopp bi.
Waaw, da nga ma laaj loo laajte.
Ahmed, dama ne la. Te ko yor yooru ko déglul bu baax.
Merci, déglu naa mu tëdd gént am lu génn ci moom.
Waaw.
Réponse bi automatique la, am na koor bi. Wëral ustaas yeeg imam yi yëpp, kenn du ko weddi. Léegi loo bëgg ma tegate ci? Ma commentaire daal nam doon génteeg ndaw seeg yooyu pour mu ne.
Loo wax baax.
Loolu doo
Mais
Muy nee na doo respecté askan Dafa changé.
Yow Cheikh Ahmed, si yi ngay def man doo ma ko def.
Ndax lii moo ci mos a doon sa question, sa réponse wala?
Waaw. Musul demee nii.
Tey lii mooy sama réponse, xam nga.
Non, waxuñ tay, waxuñ tay.
Pardon, ndax lii moo ci mos a doon sa réponse ci
Non, xam nga boroom xam-xam boo ko laajee, li teew rek la lay tontu. Tey lii a teew.
Mais nan nga Nan nga gisee oustaz Sénégal yi nga xamante ne ñoo nekk ci télé yi, nga xamante ne ñoom
Mais mosal nga ci am beneen réponse.
Lii comme guerre.
jàpp nañ dañuy jàngale, te yow nee nga borom xam-xam nga, bibliothèque nga, boo jàngalee Sénégal dañ koy déglu, te ñoom bu ñuy jàngale ko woddu di woddu seen i kaddu, yow booy jàngale di firi say kaddu mu jëm ci kaw, nan nga gisee oustaz Sénégal?
Non, xam nga oustaz ci Sénégal yi, man def jël naa benn seet télé yi gën a siiw ak rajo yi, xool seeni ustaas di observer. Su ma waree wax ci dara dama koy xam. Mais bi ma leen dégloo, gisuma ñu am xam-xamu war a wax.
Mooy oustaz yi nekk Sénégal ci télé yi.
Lu tax?
Benn ñaareel ba, naa fekk leen gën a jege.
Ñoom oustaz yi.
Waaw, ñetteel ba, trian ak sàcc leen gën a jege. Ñeenteel ba, ay commerçant leen. Lu tax ma wax loolu?
Ñoom oustaz Sénégal Ay ci lu tax?
Naa fekk bi mooy dañuy wax luñ dul gëm.
Ñoom oustaz yi.
Waaw. Seytaane bi mooy tey bu askan wi féetoo fenn rek, dañuy dem ànd ak askan wi. Te walakina aksara naasi laa ya'lamuuna laa yashkuruuna, li ëpp ci nit ñi fuñ far rek dëgg nekku fa.
Li ëpp ci nit ñi.
Waaw, alxuraan de loolu la wax.
Kon Ousmane Sonko moom xam naa gars yi moom dëgg nekk fa de.
Déedéet, Ousmane Sonko li ëpp ci nit ñi ànduñoo ak moom parce que 54 député la, Macky 82. Élection yi passé 3 la jël. Li ëpp ci nit ñi ànduñoo ak moom, li ëpp ci nit ñi Macky la ñu àndal. Donc l'islam bi man moo gëm ne mooy diine dëgg, man loolu laa gëm. Li ëpp ci nit ñi gëmuñ ko ci àddina bi. 7 milliards moo fi nekk, même pas 2 milliards sa matuñ ko jullit ñi. Ustaas yi dama leen gis, li gën a dangereux mooy dañuy wax luñ dul gëm. Xam nga man taxaw naa devant tout le monde wax yu bari, mais man xam naa ustaas bu luwee.
Bu luwee.
Bu luwee appartement cité mixta.
Oustaz.
Waaw, te jigéen ñi mu fa dugal wutee neen, suñ duggee nag bunt bi day tëj, lu ñu fa def xaw ma ko.
Te ñu ngay dugg.
Waaw, gis naa, jot naa audio ustaas bu siw buy doxaan jabaru jàmbur na ko tasal ma takk la.
Subhanallah.
Te moo bii la utilisé.
Ci réew mi fii Sénégal.
Bi Message bi jeex mu ne ko bisou mon amour.
Est-ce que oustaz la?
Si.
Est-ce que nekkul Sénégalais ñoo ko def?
Est-ce que oustaz la? Non, attention. Est-ce que oustaz la?
Si, parce que le fait que nga ne ustaas nga, ñu la koy ooyee ba di ko bind sa tur rek, ustaas nga. Comprendre? Ma gis yu bari. Donc loolu ngay def di ko yedd. Soo ñëwee ba ci public neel man lii laay def baaxul, mooy màndu. Donc ma gis leen tamit seen image defaru ci bëti nit ñi moo leen gënal ci kanamu Yàlla.
Ñoom seen image.
Waaw, parce que buñ teewee dañuy wax lu rafet, te boo leen woowoon appel normal ñu jëw seen nawle. Donc ustaas yii may gis duma ñoom, duñ man. Ndaxte gëw ma ne tolloo neen xam-xam, xaw ma ne ko ci ëppale, mais gëw ma ne ñoo tolloo xam-xam. Mais leer na ma ne maa leen gën a dëggu, te bët bi may xool nit ñi xooluñ ko nit ñi, ndax ñoom nit ñi leen gën a def nii. Man nag nit ñi nit rek laa leen def, parce que Baye Niass daf noonu dem leen jàngi ndax ngeen def nit ñi ñuy nit. Tey ustaas yi le motif leen gën a ragal ci njaalo. Koo ci amoon vidéo boo ko ne million mu jox la ko, mais bàkkaarab njaalo tolloowut ak photo awra yu feeñ. Donc Beneen bi gën a garaaw mooy cadeau bi gën a rëy ci ñun muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom moom la ñuy commercer, mooy seen fonds de commerce.
Ñoom ustaas yi.
Te loolu dafa garaaw. Yonent bi da nga koy bëgg, da nga koy roy, da nga koy bëggee, mais ñoom royu bëgguñ.
Mais Ousmane, kon.
Xam nga ventilo dina la may ngelaw, clim bi mu ngi ñuy jox sedd, mais dafa tàng. Ñoom clim leen dañ lay seddal te duñ sedd ñoom.
D'accord.
Mais kon loolu mooy oustaz, kan lañ ko war a tabb, kan lañ war a wax ni kii mooy oustaz?
Actuellement Sénégal, oustaz bi ñu soxla mooy kuy jaxasoog société bi, di nekk ak ñoom, di dund la ñuy dund. Mbiram du nëbbatu, muy jàngale. Bum ñu jàngal waxi benn sëriñ, néew ma sëriñ seen wax baaxul de, mais nen ñu jàngal sëriñ si ban yoon leen jaar ba doon sëriñ. Xanaa xamoo am na ñu gàtt ba dañu foog ne diine Touba rek la nekk wala Medina Baye. Mais seen compréhensive yeggul ci ne Medina Baye pàcc la ci diine, comme ni Touba nekkee pàcc ci diine. Ñu am na ñu bari xamuñ loolu. Ba suñ lay wax del la naan sëñ Touba mu ne. D'accord, waxi sëñ Touba yëpp dëgg la, waxi Baye yëpp dëgg la, mais ñoom am na fuñ tibbee. Wax ñu loolu, ndax ëllëg buñ demee ba gis sëñ Touba ñu ne moo wax te du dëgg, ñu xam ne den sosal sëñ bi, waaye sëñ bi waxul lii. Mu ne comprendre. Ba ëllëg suñ ne bàyyi mu ne te su dul dëgg, ñu xam ne lii bàyyi waxu ko. Ndax Cheikh Tidiane dafa wax bu rëy, daf ne ëllëg ci biir dañ ko ne ndax dinañ la sosal, mu ne waaw waaw, dinañ la fenal, mu ne waaw waaw, dinañ la waxal loo waxut, mu ne waaw. Mu ne ko kon nu ñuy def? Mu ne lépp lu ngeen dégg na maa ko wax te sunna bañ ko rek waxuma ko, mais bu sunna na waaw rek na leen waaw. Mais léegi-léegi ñu wax la histoire ci sëriñ si, sunna danaan déedéet, te soo ko weddee ñu rey la. Gis naa ko toog ci télé tuumaal sëñ Babacar Sy te yëgu ko. Quartier général bii laa ko seetaan daaw jéeg.
Kooku kan la?
Xaw ma kan la, waaye mën naa fàttali ko wax ji. Mu ne dafa am ku am ngént, dem ci sëñ Babacar Sy, ñaan loo ko, mu ñaanal ko, mu wàcc ci gaar bi for sa nangam mil.
For xaalis.
For xaalis sa nangam mi la dem jëndi xar ngént. Sàcc la.
Sàcc la.
Waaw, l'islam daf ne boo foree, wëral nga laaj. Boo dëkkul ci dëkk ba, demal ci chef de quartier wala imam na ko lii laa for. Buñ ko annoncé un an gisuñ ko, ñu xaaj ci saraxel borom jox la sa wàll. Mais for rek dem sàcc ga. Ku la nekk ci gaar ba mu ngi ko réere, waru ko, waroo ko di. Da nga tuumaal sëñ Babacar Sy, te góor googu am na leer goo xam ne ñaanam ëpp na loolu.
Dëgg la.
Ma gis tam ñu tuumaal sëñ Touba. Ñu ne bureau ba ca Ndar ñëpp a lekk xaj ba mu des moom. Tuuma bu rëy la. Tuuma bu rëy a ngi noonu. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Sëñ Touba ba muy dem ci bureau ba, doonutoon doomi Maam Jaara. Xalifatullahi la fil ardi, xutbu la. Lu Yàlla di wàccee moo koy yëg. Rammu jaam ñi la ko Yàlla joxee maqaama. Ndax foog nga ne dina nangu moromi jullitam di lekk xaj mu toog? Kon luy njëriñam? Tuumaal nga sëñ bi. Sëñ Touba mooy ki ñëwoon ginnaaw lor yëpp, mu ne man baal naa ñëpp, na Yàlla baal ñëpp. Koo koy sëñ Touba. Mais pas toog ay jullit di lekk xaj te mënut leen a wax ne lii xaj la. Boppam rek. Sëñ Touba du tubaab. Abdullahi la, jaamab Yàlla la. Ma gis ñu tuumaal ko Baye Niass. Donc yii laa bëgg ustaas yi di ci sensibiliser nit ñi. Ñu xam ne suñ sëriñ sii baax neen lool, waaye kenn rekk leen nag ci jullit ñi. Kenn ci ñoom du yonantu. Neen ñu jàngal li yonantu indi ak li alquran wax. Ñoom ñu bëggee leen, suñ leen mënee roy roy leen, bu ñu leen mënta roy roy yonantu bi. Fii koo fi roy du problème. Moo tax ngay gis murit baax te du tijaan, nga gis tijaan baax te du murit, parce que ñoom roy leen du force. Ki roy doonu waajib ci yow mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndigali ki nga war a def, mu neex la mu naqari la, mooy sa borom. Bu ko ñëpp xamoon noppal. Mais dañu ñëw di naxanteeg yow, xam ne ne yow sëñ Tuubaa nga bëgg. Ñu naan la bi mu lalee géej gaa, bi mu nangamee, di la wax xuraafaat yoo xam ne yow sa bopp rek na doo mën a wax déedéet, doo bañ. Noonu leen koy waxee ci bàyyi, waxee ko fépp. Dem ba tey sëriñ si lañ doon dund, ku ko wax da ngay géey, kenn du la déglu. Dem ci télé bi wax ni sëñ Touba nekkee woon, maanaam fi mu jaar ba am xam-xam. Coono yi, xam nga ne sëñ Touba am na diir bu yàgg mënta am daal.
Moom sëñ Touba.
Waaw. Li ko turu Yàlla jaral mu dem ba Sarsara jëli ko fa. Mais lii la ñu war a waxtaanal nit ñi, ñu am itte. Mais sëñ Touba bi mu demee ba mat ba Yàlla xéewalal ko xéewal yooyu, waxtaanal ma ko bég rek laa ci mën a def.
Dëgg la.
Mais munoo déglu xéewali sëñ Touba ba am ko te juboo.
Mënoo ko roy.
Munoo nekk benn fenkat. Wala yow nga njaaloo te sanguwoo janaa ba sa toog naan jërëjëf sëñ bi di. Mais ba kañ?
Comprendre nga fi may waxee?
Dëgg la.
Donc yii la ustaas yi war a liggéey. Ma wax la dara. Ban développement moo am ci réew mi ñu ne lii ustaas yee ko fi def?
Ñu ngi def social de ñoom. Ñu ngi tabax ay daar di jàngal xale yi.
Ustaas
Waaw, Oustaz Modou Fall mi ngi tabax.
Wala ñenn ci ustaas yi.
Ñenn ñi waaw.
ñu ngi woyaan ñu leen di dimbale ñuy tabax, wala ñoom ñu ngi liggéey ba am tabax.
Yow lan ngay wooye woyaan?
Ñoo ngi tabax daal xaw ma nag.
Dama gis benn jour Pape Sassi Diallo jox ki nga xamante ne moom mooy Oustaz Modou Fall enveloppe ne ko Viviane moo la ko jox bi mu jógee Bercy te da ko war a tabaxee dara.
Waaw.
Nag gisee jëf jooju?
Xaaral bala ma yegg si foofu. Ban ustaas la ñu gis mu nekk ci àll bi di bay wala di commerce ba am alalam jox ko Yàlla ci lislaam?
Dem tabaxee ko daara.
Man gisuma ko, mais am na. Mais ñii toog rek maa ngi gërëm di jox na ma tonni ciment, jox na ma nangam, mais loolu wayaan ci turi lislaam la. Daara jooju kañ leen fay jàngal xale mu mun a critiquer ministre bu luubal wala jabaru président bu luubal, ndax moo la dimbali. Ku la abal gët fu ko neex ngay xool.
Dëgg la.
Donc man gëwma loolu. Beneen ba ama Viviane jox Modou Fall mu gërëm ko, wareef la. Waaye oustaz buy réclamer musique ñu jox la xaalis musique nga lekk ko dafa xaram.
Non, réclamé wul. Viviane moo ko may xaalis pour mu dem dugal ko ci daara.
Non, léegi ma wax olof parce que xaw ma sa lan mooy réclamer.
Ci daara ji.
Modou Fall moo doon wax ne musique dafa xaram, moo ko wax.
Waaw.
Musicien tëgg yow nga teewal dina mu jox la xaalis musique nga lekk ko, daganut ci yow. Mais an Modou Fall en personne am na droit ku ko jox mu gërëm la. Loolu moom foog ñu jaaw tàqale mbir yi.
Non, question bi moom daanaka nekkul ci gërëm gi, mais fa mu jëm mooy question bi, parce que lam ko ko joxee mooy dafa nekk ci di tabax daara, mu jox
Waaw, fa mu jëm quoi.
Daara la ci tabax.
ko alal boo xamante ni ki ko ko jox, bon, dëgg la wala du dëgg, mais tooñ na ko ne ko ci xaalisu concert ba la.
Non, dëgg la, xam nga lu tax mu doon dëgg? Pape Cheikh Diallo moo ko ne xaalisu olympiade
Voilà. Voilà.
Si la la jox.
leen la jox, préciser nañ ko ba mu leer.
Voilà. Voilà, ok.
Mais foofu mënoon na dawal dignité, delloowaat ko na ko man lu ma lislaam mayut bëgg ko.
Ndax jàngal xale yi seetaan.
Su table bi jeexee comme àdduna yi li Baara Ndiaye ñëppay sóob, nga ne ko jox ma suma euro. Mais ci kanami nit ñi Pape Cheikh daf ko pièce mu nangu, te loolu day wàññi crédibilité ngóor soosu Fall.
Mais mën na ko tabaxee daara ji.
Su ko xam nga mooy li ma la wax rek, jeu intelligence la sénégalais yi nekk. Su doon man daanaan bi dama koy delloo. Bu caméra yi
Boo ko dee jëlaat.
Bu caméra yi fay.
fayee nag ma ne la jox, parce que lii moo nekk Sénégal.
Boo jëlee noo def?
Ah
Waaw.
Kii nee na Thierno Diallo nee na macha allah da ngaa bari xam-xam ndax da ngay jàngale xam-xam sa kër, ndax moom bëggoon na jege la ngir nga jàngal ko xam-xam.
Jaajëf Cheikh Ahmed.
Dafa des rek ban xam-xam la bëgg ah.
Ndax yi ngay jàngal dafa bari.
Waaw, li may jàngale dafa bëri. Man damay jàngale sëy, damay jàngale àdduna, damay jàngale mental.
Xam-xamu sëy laa bëgg.
Comme tey suñ la xasee rek mu métti la, man dama lay dimbale ba buñ la xasee da ngay bëgg.
D'accord, kii nee na nga wax
Tu vois,
Mais loolu dimbal ma rek, loolu doo ñu si jox ay astuce pour ñu ñuy seetaan.
ko nga wax ñu
Parce que réew mi bëri na réew moo xam ne réew mi réew la boo xam ne xaste daf fee yomb.
non
problème mu sëy sax dafay bari tas.
Xaste surtout xaste. Ban astuce ngay jox koo xam ne dañ koo xas nii léegi-léegi rek?
non, mais xam nga suma biir baa ngi commencé yëngu.
Ah Ahmed, lii waxoon nga ma ko balaa ñuy commencé.
Donc
Si Ahmed
Lii du ma ko nangu de.
tey
Waaw, lii du ma ko nangu.
Pardon, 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 ñu gaawal kii
Ñëwal
kii nee na.
bi.
ñëwal Cheikh.
Voilà, tontu boobu rek jégal ñu gaawal
Ñëwal.
li ma bëgg a wax mooy suma jabar par exemple, bi ma ko takkee bés daf doon am problème suñ ma saagaan wala ju xas ma.
li des ci ay questions.
Ma toogum yàgg ma ñëw ma ne ko lan la, mu ne ma dara, ma ne ko yëgoo lu xew, mu ne ma déedéet, ma won mu ne ma ko bind li, ma ne ko man, mu ne ma yëguma ko, ma ne ko nii la nag, loo yëgalul sa bopp rek safu. Ma ne ko nit ki clavier am la am, li muy sentir rek la ci mën a bind. Bu sentiree mbégte, mbégte lay wax, bu sentiree musiba, musiba lay wax. Donc yar naa ko mentalement ba bu gisee ñu xas ma moo ma koy wan. Vidéo mag di su ma jabar ma ko indil, xaw ma ko woon. Moom mooy connecté ba na ma am déggal kii lu ma seetaan ko ñu kafree mu jeex. Donc da lay dimbale nga dem ba xam ne ki lay xas xasut la yow, dafay indi yëg-yëgu xolam ci yow, nga classé ko avancé. Moo tax man su may commentaire yëpp laay seetaan, mais yenn saa yi nit ñëw saaga la ndey nga fay ko mu supprimer commentaire am, mais yow ñeme woo saaga ndey ba pare nga saaga ndey jàmm. Man su ma demee bay saaga damay ñeme saaga, su ma demee bay xuloo damay ñeme xuloo bi. Donc mentalement foog Sénégal defaru, sinon li muy yàq ci société bi bari na.
Pardon, dégg naa ci say biir jàngale nee nga da ngay jàngale sëy di jàngale yeneen ak yeneen. Sëy yaakaar naa façon bi ngay jàngale yow peut-être pratique lay doon wala théorie.
Laajte ku xamul lu ko leer mooy laaj.
Théorie lay doon wala pratique ni nga koy
Wala pratique.
Ni may jàngalee sëy, non, sëy mënoo koo jàngale pratique,
jàngale waaw.
Waaw. Mënul ne moom.
c'est impossible.
Vraiment.
Amee loolu moom nekkul lu bees kon.
Mu ngi mel ni kaay ma tëddee la, kaay ma tëddee la ko, mais pas jàngale. Boo doon jigéen ma war a koo jàngal pratique mooy dama lay Du noonu.
Ah waaw. Dama bëgg a xam sa façon jàngale ban la.
Non, waxuma damay ñamle sëy, damay jàngale sëy laa. Foog mu leer.
Kon théorie lay jàngale. Waa de Fama Kassé nee na tontu woo message am. Kii am commentaire am nee na moom am na jëkkër, waaye jëkkëram bu wàccee ngoon gi da koy accolade fóon ko, te loolu du fekk dog jot, ndax loolu mën na
Mu ne
18 heures jàpp 17 heures jëkkër ji wàcc.
yàqul dara.
Non, dagan na loolu.
Voilà, loolu lay laaj moom. Léegi Fama leer na, je pense.
Na ko Na ko bu mu ci yem, na ko simbi ba mu set mu sangu ko.
Avant dog di jot.
Waaw, dagan na.
Ah, de.
Am na ku ni ma sa digganteeg Adji Mass
Est-ce que da waaw, sa digganteeg Adji Mass tam maa ngi koy dégg ci maa ngi koy lire si commentaire yi.
Amuñ problème. Kooku amuñ problème moom.
Parce que récemment def ngeen plateau yi ñaara.
Benn nit la koo xam ne dañu tasee plateau, ma ji ko orma ak teranga bu rafet. Jamra porté ma plainte, jël ma, mu wax ci wax yu ñaaw. Xam nga nit bu micro tàkk ba nga wax sa nit musiba, ndax bu fayee rek ngeen des. Doomu aadama boo xam ne xam nga ko en personne, mu deflante ak yow teraanga, mu nekk ci yoon, même bu doon sa noonu, waxal lu rafet. Mais Ahmed Cissé neen ko répartir yóbbu ko Gambie, dafa am danger parce que jàngul. Gambie ak Sénégal, nan ngay waxee ñu génnee benn doomi Gambie yóbbu ko? Ñaata Sénégalais nekk Gambie rey fa nit? Mais dañ leen di tëj seen peine ba pare ñu continuer liggéey. Wax boobu du lu rafet. Ñaareel ba tegu ci neen ko tëj ba dammu caabi ji te muy jigéen.
Moom Adji Mass.
Jur ñu jur ko. En fait mën nga commentaire ci li nit ki wax. Neel waxam bi bon na, ñaaw na, mais pas personnage su nit ki. Comprendre? Te Sénégal dafa xat. Te man ku dugg ci man bu ma naqaree ma xam la. Amul maslaa sax. Su fekkoon tesewuñ plateau, non, dina doon xam ne maa ko gën a sañ fuuf, mais biñ tesee dafa am kers, mënut a siggi sax.
Ndeysaan.
Waaw, parce que Waaw, xam na ko bu baax, mënut a siggi.
défaut de communication la def.
Da nga mere, waaw, wax na, faalewu ma ko parce que man du ma tricher. Mais dama dem ba xam ne comme gêné na rek, réccu na. Waaw, nit ki bu la defee lum réccuwul du gêné wu. Day def sama fu. Donc tey Adji Mass ak ma Samba ma Demba, li ñu war a def bu ñu nekkee ci plateau télé yi, neen di commentaire jëfu nit ki ak waxu nit ki, mais pas personnage su nit ki. Loolu c'est très dangereux.
D'accord.
Te man am naa mbokk Adji Mass, maag moom du ñu nawle. Diine jiñ bokk maa ko ci raw, maa ko ci ëpp njëriñ. Tam maag moom buñ tese woon suma poos mooy génn, mais moom kalpeem du ñëw ci man.
Macha Allah.
Ku la ëpp wërsëg, ëpp la xam-xam, mag la, da nga koy jox cër. Te moom ni muy taggee nit ñi ñu baax ci moom, man du ma tagg kenn.
D'accord, Mansour.
Incha Allah.
Comprendre?
Loolu am solo. Bëggoon naa ko Bëggoon naa itam balaa ñoo jeexal ma laaj ko Medina Baye ziyaare na fa, dem na fa ziyaare ji ba koor gi commencé ak léegi wala?
Donc loolu bàyyi xel. Waaw, man balaa may ñëw fii rek Medina laa jógee. Medina bi ma xam. Mais géographically Medina bi bàyyi naa ko. Mais man Medina Baye bi may ñëw fii rek fa laa jógee.
Ban Medina bi nga xam?
Ban Medina?
Bi nga xam, non, pardon.
Géographiquement, on comprend rien.
Oui, voilà.
Géographiquement bi ngeen di wax mooy bu Kaolack bi.
Waaw.
Banaa fa dem.
Mais foofu mooy Medina Baye, dafa am moom si dóor yooyu laa doon ñëw sax.
Yow taalibe nga fa rek.
Si dóor yooyu laa doon ñëw
Bàyyi ko mu dem.
Man du ma taalibe Medina de.
sax.
Du ma taalibe Medina de.
Taalibe Baye Niass nga.
Waaw, mais pas Medina. Medina ay tabax la rek.
Mais Medina Baye Niass la.
Waaw, naka waa Medina dëkk ya, man bokk ma.
Waaw, damay ñëw si dóor yooyu. Tey jii ñi nga xamante ne ñoo la dóor, est-ce que bu ñu ñëwee tey pour pare pour jéggalu, di nga leen jéggal?
Bu baax.
Benn internet moo ko demandé.
Bu baax, bañ a, mais dama mënul ay doomaraam yu def yëfi imbécile ba pare ñëw.
Ah, yaa ngi wax gros mot de.
Ñëw, non, ñooñ doomaraam leen ba pare ñëw.
Mais attention, loolu ay gros moo la te ñooñu ñas lañ sant, ci famille bi lañ bokk.
di bugg a sonnal nit ki.
Suñu ay sëriñ lañ.
Non, sant du dara. Sant moom du dara ci lislaam. Du tus. Xumma xumma yee fi njëkk a am xam-xam ber fi dara. Lu ne day xewi. Am na kër diine yoo xam ne xewi na, tas na.
Waaw, mais léegi dóor boobu, pourquoi nga bëgg ci bàyyi war a doon sabab ci nga bàyyi Medina Baye?
Waaw.
Nekkul waa Medina Baye ñoo la dóor, mais ay.
Non, bàyyiwuma waa Medina, am naa fa ay xarit, maa ngi déggante ak ñoom, mais as gor bu demee ci place ñu toroxal ko, bu xamee boppam bu mu fa demati.
Doo fa delluwaat.
Fii ñëw naa fi ñaar yoon.
Dëgg la.
Parce que dañ ma teral. Man góor laa, buur laa, dama ba.
Dëgg la, Cheikh Ahmed.
Et c'est pas méchant, nit ñaa ngi gën a dem, tey la Medina gën a ne, mais man maa ba.
Macha Allah, macha Allah.
Te wàññiwuma dara nag. Tey laa gën a xam, tey laa gën a am, te maa ngi ci jàmm.
Amu ci droit.
Mais
Peut-être am naa laaj.
Foofu nga jokk woon, foofu nga jokk woon ci wàllu tarixa
ndax tey jàpp nga ne Baye
Xaar, xaar, acca.
Man Cheikh Oumar Touré mooy suma sëriñ, Cheikh Oumar Touré mooy taalibe Baay. Man juddu naa ba jàng alxuraan, jël wirda ba tarbiya, te musuma dem Medina. Suma sëriñ santul Ñas, Touré la sant. Waaw, ndax mbiram Yàlla moo demee noonu. Waaw, man nekkul ne comme ñeneen ñi dem Medina nii, non, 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 demeewul noonu de. 2019 laa door a dem Medina si suma àddina. Yàggul di.
Yàggul.
Yàggul. Ni nit ñi foog amul de, liñ foogut moo am.
Lim foogul moo am.
Kii ñàkkul sëriñ bu yaakaar naa dégg naa ay.
Bàyyil ma kooku, yow du dara.
Jot nga ci wala jotoo ci?
Ah.
Suukaru koor yi jot nga ci.
Na sàmm kàddoom moo ëpp suukari koor.
Mooy lan?
Lan la waxoon te defu ko?
Mais sa xarit la nag Cheikh, bàyyi liggéey.
Musul nekk suma xarit.
Mais élection locale yi li nga ko taxaw yëpp ba waral ñu dóor la dóor ñu la dóor.
Mais daf ma wor. Wor waa Kaolack.
Lu xew si diggante bi lu ñu yëgul.
Ah,
lu xew si diggante bi lu ñu yëgul, élection locale yàggul de.
Non, non, non. Daf ma wor. Sëriñ buub daal, yàlla na ma yàlla musal ci xam ku mel ni moom.
Ci naka la la woree, Cheikh bi?
Daal ku mel ni sëriñ buub daal, bu dee jigéen bugguma sëy ak moom, bu dee góor bugguma Tontu naa ci kay, sëriñ buub baaxul ci man.
D'accord, bëggoo ci tontu Momo, vas-y. D'accord, loolu mooy tontu bu jeex. Momo, vas-y.
Cheikh bi kay def Cheikh bi, man Cheikh bi amatul lu ma ko.
Da ngaa waaru.
Alors li nga xamante ne moom mooy livre Cheikh.
Cheikh damay bëgg a dugal mais Cheikh bi man.
Du la may dara.
Waaye.
Émission bi jeex nañu ne.
Waaw, jeex des na, dama bëgg nga tontu si question bi rek après ñu tàggoo. Mooy livre bi nga xam ne Cheikh Yérim bindoon na ko fi.
Te Cheikh Yérim bi ñu koy dóor Kaolack, ñoom ñaar ñoo àndoon.
Livre bu ma neex la.
Waaw, ñoom ñaar bi ñu
Parce que li tax mu neex ma mooy daf ma cee tudd. Xam nga damaa bëgg suma bopp. Livre bi neex ma lool, mu am ay polémique. Mais Cheikh Yérim Seck moo lay wan lan mooy Sénégal. Cheikh Yérim, góor ñu baax yi ñi ci réew mi yëpp biñ jógee, fekkoon na maamam jug. Mooy Cheikh Yérim Ndumbaan. Xam nga dee 12 fan ñu génne la nga ñaq, du ñëpp ko mën. Nekkoon xaadir bu mag, def lu bare. Maamam daf daan gis yonantu, dereti wàll yi moo nekk ci moom. Mu jokk ci sëriñ bu mat sëriñ muy bàyyi jàng ba njiiti Afrique yi di ko woo pour mu leen di jox xalaat. Mais Sénégal dañ koy saaga, di ko xase yu ñàkk fayda. Am na ko taxawoon ci télé bi di xas Cheikh Yérim Seck. Mais kooku këram, kër baayam, kër maamam ñu ngi fay jaay yàmba, di fa jaay drogue.
Kan la?
Comprendre? Donc su fekkoon ne tey dafa demoon bokk kër maamam, dañ koy sukkal ak raamal. Mais le fait que mu nekk benn borom xam-xam génn ci bokk ci new generation di wane xam-xamam, xale bu mu neex nga téye sa clavier saaga ko, wax ko lu ne. Loolooy Sénégal. Moom daal moo tax kuy murit amal jabar ju sant Mbàkke, ndax nga am sëtu Mbàkke Mbàkke. Kuy taalibe Tiwaawoon amal sët bu jabar ju sant Si, nga am sët bu sant Si. Kuy taalibe Baay amal jabar ju sant Ñas wala Siise, nga am ci. Parce que loolu dafa am leneen beneen privilège bu mu lay may ci réew mi. Noonu la Sénégal tëddee. Waaye nekk yow kenn rek, nekk nitu dëgg, yaay noonu ñëpp. Man lan laa fi wax lu nit ñi waxut, lan laa def lu nit ñi defut, mais ñëpp Cheikh Ahmed. Parce que damaa santul nguruxu wala ngaraxa wala mberexe rek, c'est ça.
D'accord.
Mais su fekkoon ne ma bokk foofu di wax ni dañ naan ak am xam-xam sëñ bi fi muy waxee la gars yi nannul quoi. Mais comme dama ñëw rek neutre ne bokkuma ci fenn, su ma bopp laa nekkal. Raison boobu sax moo tax Mame Matar Gueye ak Jamra mën maa plainte ñu tëj ma.
D'accord.
Mais su fekkoon ne ba ma doon ànd ak imam Cheikh la wéeru ci booram, fuñ ma gis-gis ko, ma saf Medina sàpp, kenn du laal.
Samet, sama laaj bi mujj balaa ñu tëj plateau bi moom mooy: jàpp nga ni sëriñ si nekk ci réseaux sociaux yi di wax ci Sénégal ëllëg, ñooñu ñu am xam-xam la, ñuy xëy naan suba Sénégal lii moo fi am?
Mooy marabu yi rek.
Waaw, sëriñ yi.
Sëriñ yi.
Noo gisee ñooñu?
Waaw, am nañ xam-xam kay. Xam nga xam-xam dafa yaatu nag. Noo tudd nga ne Mara Niass, am nga xam-xam parce que xam Mara xam-xam la. Am nañ xam-xam, waaw.
Yow
Mais est-ce que am nañ xam-xam pour war a orienter askan bi?
Ak di xam di wax li am suba.
Non, loolu moom amuñ.
Di prédire quoi.
Loolu moom amuñ.
Comme li war a am suba nga bëgg a géy génn tey wax ko.
Loolu am na ñu ko xam, am na ñu ko yàlla may. Te yow ci nga bokk.
De mukk, man kay mënumaa wax li xew suba.
Mais ma leeral la.
Ayca.
Elmul lu du nii wala elmul xay bi, kenn ku ci nekk yàlla dafa am lu muy nëbbu ci yow. Yenn saa yi nga toog ba gis benn image nga xalaat ne gisoon nga ko.
Dëgg la.
Moo tax ma ne la am nga ko. D'accord ne Ñëpp ko am.
D'accord nañ.
Mais nag li nga manqué mooy sentiment ci saa si que lii dina ñëw ëllëg ak fii lay ñëw, boobu moom xamoo ko. Mais su yegsee nag naan wuu lii seetaanoon naa ko, gis naa ko.
Day mel ni amoon na Dëgg la.
Te doo ko wax kenn.
Cheikh Ahmed, yow da nga gisaane yow?
Tey Cheikh bi.
Non.
Doo seetal nit?
Mën naa ko mais duma koy def.
Mën nga ko?
Bu baax.
Seetal na moom ba xam day takk ñaare.
Non, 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 kii jarul seet, dinaa ko takkal ñaare parce que suma taalibe la, suma rakk la.
Yow kii nu mën a nekkee sa taalibe yow?
Daf maa gëm, ma bëgg ko.
Yow kii sa sëriñ la yow. Taalibe laa de, jokk ci moom ko jokk.
Suma taalibe la.
Cheikh Ahmed, kii doonu sa taalibe parce que jokkul ci yow.
Waaye yow nekkoo moo war a wax mais du yow.
Parce que moom warul doon sa taalibe man yow di jébbalu ci yow.
Non, mais yow yi jébbaloo moom moo jébbalu ba ko rek.
Ah, yow da ngaa jébbalu ci yow. Da nga fay romb ñi xam ñi ma la xamaloo.
Ma ne may sëriñam point.
Sëriñ ñu waaye ànd di ruube yooyu rek. D'accord. Cheikh Ahmed, ñu ngi ci koor, est-ce que prévoir nga def ay social, joxe ay ndogu, dugg ci prison yi, parce que nit ku ñu xam Defoo yooyu?
Non, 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 non.
Lu tax?
Man cas social la.
Yow Cheikh Ahmed nga ne ma chaque jour di nga gagné un xaw ma nangami lii
1 million 500 bi mën nga ko gagné te nekk cas social, ça dépend ci sa dépense rek.
Journée 1 million 500.
Waaw, mën nga, ça dépend sa dépense. Mais man moom su ma téléphone sax ku ma message na ma dimbale ma rek dama lay bloqué ci saa si.
Doo maye.
Signalé bloqué. Xam nga ñaan dafa doon lu garaaw. Ñaankat su dee gor la, buñ la mayee da ngay rus, buñ la bañalee da ngay rus.
Dëgg la.
Mais nan ngay ubbee sa téléphone seetaan ni kër na ko may ma? Mënu ma ko comprendre, man du ma expliquer, dama lay bloqué si saa si.
Dëgg la.
Noo ma jàppee ça va. Ñaan da nga cay tolloog nit. Man tey sañ naa ne moomoo ñaata nga yore, mu ne nanga, ma ne ko jox ma, sañ naa ko ci moom. Mais sañu ma ko ci kii.
Waaw, sañ-sañ la.
Ndax seex ngeen ko.
Yegguñ fa. Mais nan ngay gisee nit TikTok rek jox ma sa numéro, jox ma rek dimbale Am ñu la ciy harcelé.
Yónnee ma.
Dëgg la.
Man soo ma ne may ma ma bloqué la.
Li muy wax ni moo Xam naa li ngay gis
Est-ce que lu ñuy gis ci réseaux sociaux yi ngay may artiste ay millions tax?
Non non même artiste ba dama ko séq ak moom, ñaata artiste am ma dem ci moom.
ngay def ay kii moo tax.
Lu ne ak kan ko séqal.
Dëgg la.
Mais soo demee bay ñaan nit, jublul Yàlla. Ñaan ko sa soxla. Dama doon waxtaan ak Cheikh Sarr. Mu ne ma Cheikh Ahmed, man du ma ñaan nit. Ma ne ko lii maa ngi ci togg suma bopp pour yegg foofu. Mais gëm naa bis ñëw ma toll fi Maodo tolloon ne ku dul Yàlla doo xam suma njàmbat.
D'accord.
Maodo musul yónnee interprétation di ñaan, moom Yàlla rek. Donc nit ñi foog ñu yegg foofu. Cas social la moo tax mënumaa ñàkk a liggéey. Li waxtaan bi neex yëpp bi ne ma suba doo jaay àndalaa, suma xel mi dem nañ. Parce que dama gëm liggéey.
Liggéey.
Man suma yaay ci la ma jur ba bi muy génne àdduna càkkri la doon jaay, mu ngi ci frigoom bi.
Ndeysaan.
Bi mu génnee àdduna leen ko sarax.
Ndeysaan.
Su ma bàyyi loolu la gëm, man ci laa ne. Su ma àndalaa bi dégg naa ci lu ne dafa vulgaire, saaga, xas ba dem ci kaso, mais maa ngi ci rek.
D'accord.
Nekk ci rek gëm ko.
Suba suba.
Léegi kooku nan ngay toogee naan may ma tax xamoo ko?
Dëgg la.
Man defuma cas social tey, defuma cas social suba. Su ma daara jëlee ak ñi ma xam miin leen. Man su ma doon mayee sax as gor lay may. Gor gi ñàkk ta xam nga yenn saay
Te ñëwul ñaan la.
Ma ñëw invitation journaliste yi.
Waaw.
Mais su jeexee ba ma gis seen bët ñuy xerew xerew, mu leer ma ne amuñ paas te directeur yëgu. Ma làmbu dara jox la, loolooy maye.
Ci suuf.
Ci suuf. Yenn saay nga may dem duggi marché gis benn maire di laajte bii ñaata la, pas bëggul pompiteer bu bari. Mais mu ngi xalaat bu jëndee ndax dina am jumbo.
Dina am jumbo.
Waaw.
Mag buuxal la benn 10 Mais ay may yi, ay nangam nangam yi ak tuddee yi, drapeau yi kii ku ma
Mooy xel sax, waaw. Boobu sax Cheikh Ahmed, boobu sax maa ngi la ciy encouragé, boobu moom mooy
Bugguma. Man de allo Cheikh Ahmed, waaye yaa fi ne de nangam dañ la bëgg a tuddee, bugguma.
Waaw Cheikh.
Su ko defee ah yow ñàkkee nga ma kersa, dama la bëgg, ma ne la bugguma laa la luy ñàkk kersa, bugguma.
Bugguma ko, waaw.
C'est pas méchant, bugguma quoi.
Xam naa nag
Njiitum réew mi bu la dalaloon suba suba ne la Cheikh Ahmed, lan nga may ñaan ci réew mi te soo ma ko ñaanee nii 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 ma taxaw ci, lan nga koy wax suba suba mu dalaloon la njiitum réew mi?
Juróom de laa koy wax. Benn mooy prisonnier may leen ñuy gis seen jabar yi pour di mën a daanu ñaari yoon ci semaine.
Visite conjugale am na.
Waaw, amul de.
Amul, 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 ñu ngi koy xeex ba léegi, amul.
Ah bon?
Allez-y.
Ak bracelet yu bees yi tamit war nga ci ñëw.
Loolu non, bracelet c'est bon. Ku ci nekk ni nim fas ñu takkal.
Yaa ngi ci benn, ñëwal, yaa ngi ci benn, ñëwal, boobu da laa bëgg a ruube, ñëwal.
Loolu benn.
Waaw.
Ñaareel ba mu def ma ministre bu yor wàllu awra ci réew mi.
Allahu akbar.
Ñaar, waaw.
Loolu dafay jaadu. Ñetteel ba mu jox ma privilège ndax ma ñëwaat ci moom, man privilège rek laa soxla. Ñeenteel ba mu bàyyi Ousmane Sonko ci jàmm. Nit su ko nit ñi bëggee, bàyyee ko ñi ko bëgg.
Waaw, loolu jàmm dina
Moom bëggul Sonko, na bàyyee Sonko ñi ko bëgg, c'est pas méchant.
Cinquième.
Juróomeel ba, na fexe ñi nekk ci moom di def lu dul noonu ñu tégal leen, teg leen daan ya war, ndax dana weddi tuumaam yowmal xiyam ëllëg.
Juróom yooyu kese la.
Kese, awma beneen soxla ci moom.
Seetaan naa sa benn vidéo nga ngeen kuy jouer acteur, da ngay jouer film yow.
Bien sûr, lii sa film la di.
Non, lii du film, lii télé la. Lii du film.
Mais film la.
Dañuy émission.
Parce que lii amul scénario.
Parce que lépp luñ programmé la.
Non, lii amul scénario.
Xaaral, lu leer laay wax. Liñ programme mooy question yi dañ ko programme, invité yi dañ ko programme, heure bi dañ ko programme.
Mais En cinéma loolu scénario lañ ko tuddee.
mu am réalisateur. Waxuma cinéma, film laa wax.
ci télé nag fil conducteur lañ ko tuddee.
Mais film la de.
D'accord.
Film la, àdduna yëpp film la.
D'accord.
Man damay acteur la.
Cheikh bi Xaaral ma liiral ko quelques commentaires parce que Cheikh bi, gars yi dañ laa bëgg de, réew mi yow lañ soxla yow rek.
Pare ngeen ci.
Nekk ni man leen jox bopp.
Nee na Cheikh bi kii nee na moom yow rek lay topp. Chérif Maimouna Aïdara, maa ngi lay ziar bu baax a baax, maa la raw na mun naa la torop man tamit. Ah, kii nee na moom wax dëgg Yàlla xamul ban yoon la war a aw, mais bëgg na laa gis parce que soxla na la torop.
Kii boo demee këram gis ko waaye nag yow.
Non, man dinaa organiser bis yi njukkal Cheikh Ahmed Sorano. Bis boobu nag dañuy jàng alxuraan, dañuy fecc, dañuy tëgg, lépp la ñuy def ci Musique bu baax.
Bu ci dugal musique de. Alxuraan ak musique nga mixé ko.
Waaw, Xam nga lu tax?
Samet, boo ko defee Jamra dina la woo de.
Non, du problème. Xam nga lu tax?
Dina ko woowaat.
Même ma expliquer. Su dee nit ñi man leen bëgg, ku ne na nga mel rek nga may fekk see. Sabarkat bi bu amee sabar na ma seet see sabar. Ki am alquran seet see ma alquran, ki am riiti indil ma seetee ma riiti, c'est ça quoi. Mais pas damay organiser boole ko. Mais
Mais xanaa da nga naan ngoon gi waa saayir si guddi gi waa.
Non, pas ngoon gi, ñëppay ñëw. Bu kii yéegee rek wàcc suufi Yàlla gi, da ngay mooy Yàlla, kii julli, kii nangam, après la vie continue. Donc suñ ñëwee seet si ma, ñi mën a alquran neen jàng, bu alquran nga jeexee ngeen wàcc.
Xam nga tax ma la li nga wax ni du am? Déjà saal yi nga wax ni dégg nañ la, duñ la jox saal yi.
Non, si si, man su ma bëggee saal dama koy am te du ma génn su ma nekk. Ci téléphone bi laa koy réglé am ko.
Da nga amoon projet wu ay doomu garde pénitentiaire.
Si si, maa ngi ci. Billaay Moo ma rey fu mu nekk di mois d' avril laay bàyyi maye xaalis, nit ñu fa ne damay caaxaan.
Foo ci toll? Mois d' avril bii nii ñuy dugg nii.
Bu yeggee du ma maye de.
Loolu de 2 jours a si des comme ñi.
2 jours pare naa.
Ñi ñaan ñi ñaani nañ gaaw parce que 2 jours a si des.
Chaque jour dama koy Maa ngi ci affaire bi, waaw.
Laata ñuy jeexal, gis nañ jamono bi Sénégal bu tollaan situation politique fu ñu toll, ñu faral di déglu ay kilifay diine ñu ciy wax.
Ci dama ko bëgg, c'est que dafa am ngor.
Moo la raw.
Boppam. Su jàppee du bàyyi.
Du bàyyi, ah.
Dama xam lu tax amoo yaram.
Moo la raw.
Nit fitna du am yaram. Non.
Te bu jàppee du bàyyi, ah.
Moo dëgër bopp.
Bu jàppee du bàyyi.
Acca ñëwal.
D'accord, léegi situation fu mu toll, ñu bëri ne kilifay diine li leen tere wax mooy bu ñu waxee xale yi ci réseaux sociaux yi dañ leen di saaka naan.
Waaw.
Mais est-ce que ki nga xam ne day wax ci diine comme yow, gëm-gëm yi nga am, loolu war na ko teree wax li mu jàpp ne dëgg la, wala war na ko teree wax li nga xam ne war na mën a sauver askanam?
Non, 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 loolu terewul leen. Ñu min leen saaga. Kilifa diine yi dañ leen mooñaaleeg saaga. Waaw, dañ leen mooñaaleeg saaga. Su ma ko waxee lan lay tekki mooy dañ leen mooñaaleeg muñ goo xam ne du yëg saaga. Dañ leen mooñaaleeg mbaax goo xam ne du fayu saaga. Dañ leen mooñaaleeg yiw goo xam ne du ñu sax dégg saaga. Mais sëñ Mountakha ku koy tëgtal saaga fan la koy gisee? Wala Cheikh Mahi Niass wala sëñ Mbaye Sy Mansour?
Du ko dégg, du ko gis de, du ko dégg, du gis.
Ñu ay Faris leen. Loolu laa bëgg a wax quoi. Beneen ba ca des, ñoom magam lëndëm leen, ñun ñoo leen dajul ñu làmb seen bopp. Xam nga wax da ngay wax ak ku lay dégg. Ñi leen di déglu ñu ngi wax ak ñoom de. Mais ñun fii da ngay toog kuy xas sëriñ si, di leen saaga, di leen wax lu bon, di leen def lu looy wax ak ñoom. C'est ça quoi. Ñoom ñu ngi wax de, ñu ngi wax, mais ku jàpp ne suñ ubbiwul seen gémmiñ rek waxuñ, kon xamoo seen cër. Ñooñu kurus la ñuy waxee. Waaw, yebal ay 40 personnes yóbbu leen Màkka ngir ñaan jàmm am ci réew di gas di suul te yaa ngi nelaw.
Macha Allah.
Bilaay ñu ngi wax.
Ci wàllu baatin, yaakaar nga ne cëslaay bi ci réew mi amoon ñàkku ko ci wàllu jàmm?
De baatin nekkatu fi, dem na.
Oh là là.
Baatin moom amatu fi, baatil moo fi am.
Neen.
Ca waa neen. Li tax baatin amu fi, barke nag des na ci réew mi, waaye baatin jeex na fi. Ndax baatin day ànd ak sutura, réew mi dañoo ñàkk sutura. Baatin day ànd ak dëgg, réew mi dañoo mën a wax lu dul dëgg. Baatin day ànd ak jubal, réew mi dañoo jubadi. Baatin day ànd ak nekk ci dëgg, réew mi neeni kese moo fi ëpp doole. Baatin day ànd ak ñàkk caaxaan, réew mi dañoo bëri caaxaan. Baatin moom amatu fi.
Macha Allah.
Am na nag ñu am baatin, ñu ngi fi ba tey, mais boo leen gisee rek da nga leen di xàmmee.
Jërëjëf.
Mais fii am na ay borom sañ-sañ ñu Yàlla def lu leen neex, ñu mel nu leen neex, di def lu leen neex. Am na fi, ban ci ñooñ laa bokk.
Jërëjëf Cheikh Ahmed, bég nañ lool ci jàkkaarloo bi ñu amoon ak moom ci plateau spécial bi ngeen di faral di am ci Sunugal 24, l'information à sa juste valeur. Retenez bien, tout le mois équipe bi dinañ ñëw di leen defal genre jotaay yu mel nii, parce que tamit yéen a ko plébiscité que nii bëgg nañ di am jotaay yu mel nii ci Sunugal 24. Cheikh Ahmed, kontaan nañ ñëw ci teewaay bi nga ñëw wuyu si ñu, bàyyi la rek nga tàggatoo ak ñu la doon seetaan.
Waaw, man it am naa mbégte ak kontante teew fii, di wax sénégalais yi ne wala à l'avance, parce que man suma TikTok bi ñëpp a koy topp. Képp koo xam ne danga may invité plateau, soo ma joxul respect duma la ko delloo. Boo ma bëggee tuutil dinaa la sewloo, boo ma bëggee gàcceel dinaa la ko teg, ndax xam naa communication, mën naa ko, te musuma toog ak koo xam ne yéem na ma ak respect bu ma am ci doomi aadama. Toll naa foo xam ne ci nit ñi damay jógee plateau ñuy jooy, di am lu leen métti, di am lu leen naqari. Nit ñooñu nag fonk leen dafay tax ku may invité nag ma laaj ci xam-xam. Beneen bêtise bu may def man am naa ko fu ma ko defee, nit ñi neen ko dégg.
Muy TikTok ba.
Muy TikTok bi, nit ñi ñu ngi toog rek di ma xaar ak YouTube bi ak feneen. Mais soo may invité, danga may invité en tant que kilifa. Bu ma doon sa kilifa, kilifa la, maa ngi ñaari jeeg, maa ngi ki doom, maa ngi ki taalibe. Nga invité ma comme borom xam-xam, ñu waxtaan ci mu jeex. Mais soo duggee suma personnage ma bëtt sa bos. Parce que Sénégal dafa xat. Man boo ma invité, balaa maa ñëw dinaa invité yónnee tak tak, xam ngeen kii.
Te dëkk bi loo fi bëgg a xam-xam ko. Dañ lay wax lañ xam, bu jeexee ñu sosal la. Te ku la bëgg a gàcceel ci pénc nga gàcceel ko sunna la. Donc message bi fii laa koy jaarale, ñëpp dégg ko. Nekkuma ci la ma nekkoon. Ku respecté sa plateau, respecté sa bopp, ma jox la respect. Boo ko manqué respect, ma dëbb ko ba mu mokk. Nii la mbir yi demee, parce que fi mu nekk nii.
Fi xam da ngay menacer presse wala?
Si.
Waaw. Daa mel ni gat sa gat la taxaw.
Donc li may wax mooy, invité leen ma, laaj ma ci sujet, ñu waxtaan ci mu jeex. Mais yaa noon nga ne ñu ne ma ne soo ma ko waxee dinaa jàll foo xam ne boo moytu danga naan monteur bi dagg ko.
Kon de presse bi dootuñu la invité bi, yow nga xam ko de.
Man moo ma gënal.
Waaw.
Buñ ko mënee ñàkk.
Parce que ay conneries yooyu ngay def ci sa TikTok bi, ñoom moom lañ bëgg seen contenu.
Donc man Xam nga tey.
Loolu ngay woote noonu. Di nga ci wér de Fall.
Yow yaa ngi tooñ presse, ça veut dire que kon presse bi connerie la ñuy wër.
Yow moom yaa ko wax, yaa ne conneries yi ngay def ñoom dootuma ko def ci plateau yi.
Yow yaa ne connerie yi ngay def la presse bi di war a, ça veut dire que.
Ahmed, wax ji mënoo fexe ba changé waat ko.
Non, changé wu ma ko. Image bi mu ngi dem direct, dañ ko seetaan. Léegi dama leen laaj kon yow, ça veut dire que presse bi connerie la ñuy wër daal.
Loolu yaa ko wax de, waxuma ko. Yow yaa ne dootoo dem ci benn plateau di wax waxi connerie.
Waxuma loolu.
Loolu looy connerie di nga ko def sa TikTok.
Wax loolu.
Voilà.
Man xaw ma sax connerie. Dama ne plateau ku may invité.
Ahmed, ba presse bi def la nii ba pare nga bëgg a changé.
Non, xam nga tey.
Noo mel ci réew mi, presse bee la ko def. Foo toll ci niveau audience, presse locale bi ñoo la ko def. Presse en ligne bi, Ahmed Cissé, sa li ngay jaay bu jaree ñoom la. Bu la réew mi xamee ñoom la. Bul dem ba toll benn niveau bi rek ne dootuñu la invité ci plateau, ñoom fi ñu la bëgg a diriger ci débat nga
Léegi ma fekk la ci sa question boobu. Comme fii laa damaa weesu mbote. Fu mu nekk nii, nit ki bu nekkee zéro am na noo koy laajee. Bu demee fenn am na noo koy laajee. Man bi ma toogee waa seen bës doon waaj affaire yi capoté, dama ne leen communication bii laay ba, mais dafa am lu réew mi xamul. Mooy suma niveau xam-xam. Xamuñ ko. Damay cax ñëpp te dineen daanu. Mais finalement xam ne ne loolu jarul tëj kaso, xam ne ne c'est pas méchant. Donc nag mënuloo respecté koo xam ne maa ko raw. Mun naa koo jàngal, yow nga këlli-këllee ma pour créer sa vie ak sa nangam. Si man nga bëgg a jaaree.
D'accord.
Du ma guy gu daaru kenn. Donc loolu pour yéen ñëpp la, dinaa dagg li dugal extrait bi ngeen xamee ko noonu. Li ci des moom, yéen waa plateau bi, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Li tax ma di leen gërëm mooy
Yow lii dawul yaramu presse bi sax li nga wax nii.
Cheikh tey dafa yëm quoi.
Dawul sax yaramu presse
Non, sérieux, yéen dama leen rus de, waaye di nga ci xam dara. Man ku ma invité damay ñëw, du ma daw, du ma bañ. Mais nag li nit ki daan def, man dama am compréhensif. Man danga daan bëgg a neexal sa émission, ma jaay la suma personnalité nga neexal ko. Nga xas ma ma nangu, nga saaga ma nangu, nga tuumaal ma ma nangu. Parce que jàppalanteeg yow. Mais soo demee ba bëgg a abusé, dama la naan arrêté. Donc abusé bi laay bañ. Mais dinaa mën a neexal mu neex, xam-xam génn. Mais yow mii laaj invité, invité buur la, jox ko cër. Mais lan mooy yow su fekkee Cheikh Ahmad marque la mooy jaay sa émission, mais nga jaxase ko ak seen ba mënatuñ koo déglu, dootoo ko invité bi.
Dëgg la.
Yow yaa war a defar image am, ndax nit ñi jox ko nopp. Nga xam ne Cheikh Ahmed disponible na Sunugal 24 ba 3 heures, yow boo ma wooyee ma ñëw.
Dëgg la.
Saliou bu ma wooyee ma ñëw. Mais fexeel suma image dox. Xam ne boo fa jógee sa ñu message, oh seen programme bi jàng naa ci oowaat ko. Mais non, yaa noonu nga ne ñu ne ma ne ay ku ma ko defat nga xam ne ma mën a dàgg sant.
D'accord.
Man damay xuloog suma jabar yenn saay ba muy jooy. Comprendre su ma sëy bu njëkk dama daan xuloo ba muy toog di loolu rek laa mën. Mais da ngay màgg ndànk-ndànk quoi. Donc maa ngi gërëm waa plateau bi. Suma wax ji moom xam naa ne comme doxan di nga cëpp ndax du bàyyi.
D'accord, Cheikh.
Di la gërëm Seyda, nit ku baax, di gërëm Saliou Preuve, ah borom preuve yi, borom snap bu mag bi. Xam naa ne ñaa xarañ loo moom ak Ketchup léegi ñu daanu, parce que ni ma gisee vie yi di màgg nii, mayoo leen dara. Waaw, nga ne.
Waa ji dafa insister. Nee na ñu jàpp ci rek ñu laajal la ko li mu laaj.
Bismillah.
Waaw, nga jàpp ci rek nga daal di koy.
Dinaa ko tontu, na ñëw.
Nee na yow da ngaa nekk cas bu particulier, moom daf lay suivre tout le temps.
Loolu c'est vrai.
Waaye ci say wax da ngay faral di wax ni que nitu intérêt nga. Te nee na nitu intérêt boobu boo koy faral di wax, est-ce que bu yàggee tamit du tax nga am ay ennemis, ñi la soppoon duñ la soppati? Wala tamit est-ce que Saint Coran bi nga xam ne yow alxuraan ngay sa xam-xam ci nga ko reposer, est-ce que ànd na ci ni ngay vulgariser sa mots yi?
Waaw, alxuraan de ànd na ci. Waaye man dama nekk ci société boo xam ne, xam nga fu ma tolloog sénégalais léegi, am na xam-xam, am na niveau, xol bi baax na, waaye gi nag ñeent la ñuy indi: dafa saay-saay, dafa réew, dafa vulgaire, dafa xamante. Léegi nag ça veut dire que kon nit ñi bañuñu la. Comme bañuñu la nag, defal leen liñ bëgg. Mais man moom dérangé wu ma te Beneen bi ci des, du neex a gëm. Mais man de suma business bëgg naa mu dox, mais man bëgguma ku ma bëgg. Maa ngi koy waat ci Yàlla, bëgguma nit ku ma bëgg. Mais business bi moom dëgg-dëgg nag bëgg naa mu dox. Mais man li ma bëgg mooy kuy ñëw ci man na la sa intérêt indi, man ku may dem suma intérêt tax. Intérêt bu jeexee, man yonentu rek laa bëgg mu bëgg ma, moom laa bëgg a bëgg.
Ba ci say soxna bëggoo ñu bëgg la?
Ñoom xam neen ko. Man su ma lay doxaan laa la koy nobbu ma la.
Kon ñoom da nga bëgg ñu ànd ak yow ci àndu intérêt.
Mais noonu la, bis bu ma yoomoon l'islam tas na sëy bi. Intérêt tax ma takk leen parce que dañoo mel nu leen neex jàng ñu yar leen.
Macha Allah.
Man su may doxaan laa la koy waxa, danga maa neex, dama bëgg nga jur sumay doom. Dama bëgg nga doon suma wéttal, dama bëgg nga doon suma wéeruwaay. Lii la de, mais nopp moom yonantu laa nopp, bëgg yonantu laa bëgg.
D'accord.
Waaw, kooku nag intérêt moo ñuy boole, bu jeexee rek jeex na.
Merci beaucoup, jërëjëf. Feuz, kontaan nañu, rendez-vous demain incha allah. Waxtu yi jeex na.
Incha Allah. Ayca, jaajëfal ko suñu invité bi, macha Allah, comme ni ko internet yëpp waxee, dafa am xam-xam. Te li muy wax it fu leer la ko teg. Xëy na wax ji même bu dëngee itam wala boog dégg-dégg bi bu xawee doy waar it, moom ci ay waxam da koy leeral ba mu leer nañ. Saa yu waxee dañuy nangu parce que li muy wax dafa leer, macha Allah. Ñoo bokk xol.
Nee na bu dëngee.
Ñoo bokk xol, sama mbokku taalibe la, dama koy jaajëfal bu baax a baax, ah, di ko ñaanal Yàlla guddal te tamit Te tamit projet bi nu mu tudd?
Yow maa ngi la door a xàmmee ci bu bàjjen ba.
Kala.
Yëfam yi li muy
Waaw, yi muy jaay bu ko fi tudd waay nag, waay waay.
Waaw, Yàlla teg ci loxo, Yàlla teg ci loxo bu baax a baax. Non, dañ koy ñaanal.
Mënuñu woon a pare te àndalaa buri.
Feuz, tooñ nga ma torop.
Parce que Ma ne yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan àndalaa buri, dama defar bu weeru koor.
Tooñ nga ma torop.
Mu gën a baax parce que daf lay permettre nga naafila ci sijaada bi ak ci lal bi. Mais lal bi da lay permettre nga def ñeenti rakk yu baax. Xam ngeen li may wax naan tey léegi dañuy woddu kàddu yi. Léegi su ko defee dafay tax nga reesal sa lekk. Mais dafay tax tam bu weeru koor bi passé, xam nga waa ji mu ne après koor bi réew mi dina daanu. Mais après koor gi lal yu bëri dinañ damm ngir àndalaa buri. Beneen bi doy waar, 15 000 francs lay jar.
Dégg nga, dégg nga.
Moom Mooy bu poudre bi.
Buñ paree nga fay toog yow. Waaw.
Bi nga xam ne da nga koy booleeg jus d'orange. Ak a doy waar. Constipation da koy dindi, raxas sa deret. Boobu daal dafa gën. Mais régu bi weeru koor la baax, mooy ba ngay diw pour mu guddal ko réyal.
Merci, jërëjëf Cheikh Amar.
Pareegu ma.
Cheikh Ahmed, jërëjëf.
May ma ma daanee.
Cheikh Ahmed, buñ paree da ngay jaar commercial de.
Non mais munu
Ki day jaar commercial.
Non, buñ paree da ngay jaar commercial, dama lay wax rek.
Léegi su ko defee.
Yow da ngay jaar commercial.
Boobu mooy Boobu moo koy guddal di ko rëyal.
Waaw, régime nañ boo paree nga jaar commercial.
Numéro yi nga ko mën a amee mooy 77.
Dagal ma, dagal ma, coupé.
285.
Kii day fay.
38 38.
Da ngay fay.
Boobu benn numéro.
Waaw, garaaw, jël ma téléphone bi.
Ñaareel ba 77 372 96 96.
Yow chef bi da ngay fay.
Ñetteel ba 78 598 06 06.
Te ba léegi ma ngay
D'accord, jërëjëf.
Ñeenteel ba mooy 77 478 12 12.
Ayca.
Xam nga li mu tax lii? Adduna gagnant gagnant la.
Dëgg la.
Man suma soxna mu ngi kër ga. Mu ngi may message mer, ma bàyyi ko ngir yéen. Ah, fayu leen ma.
Déggal.
Xanaa mën ngeen ma may bu ngeen ma dëjee fii une heure de temps.
Kañ Waaw Cheikh Ahmed, kañ la ñuy fay invité?
may ma ma jaay suma garab. Gagnant gagnant la.
Invité fan lañ koy fayee nag, invité tamit?
Non, da invité bu xew.
Waaw, baax na, jërëjëf. Yow xewi nga léegi, yow da ngaa xewi. Momo, jërëjëf, kontaan nañu frère.
Kontaan naa.
Kontaan naa, sànce bi rafet na.
Bamba damaa xew.
Merci beaucoup.
Ñëpp yow da nga ma yëgal sama Sama tëj gi.
Sa nuyoo, sa tëj moo gudd. Tey àgg.
Non, yow sa bopp sax da ngay liggéey si àndalaa buri parce que TikTok bi am na doole.
Tëjal ñu ñibbi.
Foog
Incha Allah, incha Allah. Ayca, jaajëfal leen bu baax a baax suñu mbokk internet yi, ah. Waaw, di leen jox dig daje suba nag, incha Allah, ci seen plateau.
Ma wàccee suma tànk. Lii laa sentir fii, da ngay relax.
Hikma bi ngeen xam ne moom, macha Allah, yéen a ma gën a xam. Suba incha Allah laa ci fas yéene jàkkaarloog yéen. A jaajëfal Cheikh Mansour, moom du bàyyi. Cheikh Ahmed a ko wax.
Merci beaucoup.
Du bàyyi, du bàyyi.
Yàlla bu mu doxal suma rek. Un an la lay doxal.
Du la bàyyi.
Waaw, daaw si nawet bi. Soo ko seetloo maa ngi la doon zetem.
Ah.
Waa noor bi kii du bàyyi.
Du bàyyi.
Sikki la.
Mansour.
Di jëm moom, merci beaucoup, rendez-vous demain incha Allah.
Incha Allah, maa lay jaajëfal, ah, Diagne Naar, vraiment di jaajëfal Ahmed Cissé, moom tey moo doon suñu invité, surtout ma rawatina Feuz.
Ndeysaan.
Mansour moom mi toogoon sama wet, di jaajëfal internet yi nga xamante ne ñu doon suivre saa su nekk rek, nii lay daal di demee. Ah, ñu leen di jagleel plateau yoo xamante ne da ngeen ci am ay invité surprise, di leen jox nag di daje ba beneen incha Allah, jaajëf.
Merci beaucoup mon frère Mansour.
Jaajëf Diagne Naar, waaye itam jaajëfal bu baax a baax Cheikh Ahmed Cissé, waaye itam ci jaajëf jàppandal gi nga xam ne jàppandal na ko suñu woote bi nga xam ne wuy si na ko tey.
Mansour.
Ku ne xam na ne temps xat na lool, rawatina koo xamante ni yaa ngi yor njaboot, yor daara, li lay war heure bi surtout weeru koor dina xaw a bari, mais nga ñëw ba ñëw fii nga xamante ni mooy Sunugal, fekk si ñu seq ak ñun jotaay bi, mbégte la bu yaatu ci ñun. Waaye itam façon bi nga xam ne waxtaanee ne ko ak ñun tey, ku ne xam na ne Bon, début bi xawoon na taxaw ci défensif bi, mais nag jéem nañ koo gérer wax dëgg Yàlla ba génnee na fi waxtaan boo xam ne jàpp nañu ne internet yëpp am nañ ci mbégte bu.
Daa changé.
Bu baax a baax, jaajëfal leen ci topp geeg teewlu bi suñuy programme waxtu bu nekk. Fatou Momo ak itam internet bi njëkk mu di DJ Sall, waaye itam ki nga xamante ni moo di Yaas bi nekkoon ci technique bi. Jaañnaar, kenn du yow.
Kenn du yow, sama xarit bi, merci beaucoup. Dakar Dem Dikk informe ses usagers que ni jeudi incha Allah dañuy suspendre lépp lu jëm ci transaction yi nga xam ne mi ngi am ci Dakar Dem Dikk, parce que tamit suba, wax dëgg Yàlla, li réew mi yëpp di xaar xam nañ ko, mais en tout cas Waaw, mun daal
Suba la Sénégal, suba la yem wala?
Doy na waar daal.
Communiqué bi léegi laa ko jot. Jàpp leen ni Dakar Dem Dikk daal suba incha Allah du ngeen ci mën a yëg, du ngeen ci mën a wàcc. Je ne saurais terminer.
Est-ce que xam naa yaa ngi est-ce que suba duñ ko off, mu nekk férié, Sunugal 24 tëj ba ginnaaw suba?
D'accord.
Peut-être ngeen am lu ngeen war a wax.
Waaw, mu ngi noonu, jeex na tàkk. Merci beaucoup mon frère Yass, moom moo nekkoon du côté de la réalisation. Émission bi bu yàmbee ba mel ni mu mel moom la. On te remercie, merci beaucoup, merci à tous ces Sénégalais yi doon seetaan ci plateforme digitale yëpp. On vous donne rendez-vous inchallah prochaine.